Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Cheikh al-Islam Ibn Taymiya: faslun. Wa qad daxala fi dalika al imaanu bi annahu qaribun mujibun, kama jamaa bayna dalika fi qawlihi taala: wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, al aya, wa qawlu inna alladi tad'uunahu, wa qawlu sallallahu alayhi wa sallam: inna alladi tad'uunahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi. Wa ma dukira fi alkitabi wa sunnati min qurbihi wa ma'iyatihi la yunafi ma dukira min uluwihi wa fawqiyatihi, fa innahu subhanahu laysa kamithlihi shay'un fi jami'i nu'utihi, wa huwa aliyun fi dunuwihi, qaribun fi uluwihi. Wa min al imani billahi wa kutubihi al iman bi anna al qur'ana kalamullahi munazzalun. Mu ni kon fii li mu wax nii, waqad daxala fi dalika, mu ni kon dugg na ci loolu, maanaam li nga xam ni kon ahlu sunna dañ cey diggu doomu, ëppaluñ ca, teengaluñ ca, mooy al imaanu bi annahu qaribun mujib, gëm ne Yàlla ku jege la, kuy nangu ñaan yi la, ni nga xam ne Yàlla boole na ko noonu ca aaya Baqara ba: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib, sama jaam bu la laajee si man, ne leen ku jegeñ la. Dégg nga, ak li yonent bi sax wax ni ki ngeen di ñaan de, maam jarul di yooxu, ndax ki ngeen di ñaan moom Yàlla moo gën a jege kenn ci yéen baatu gëlëm gi mu war. Mu ni kon li ñu tudd ci Alxuraan ak sunna ci jege borom bi ak nekk gi mu nekk ak jaam ñi, loolu dàqantewul ak li ñu tudd nii dafa féete kaw moom Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Yàlla dara nuróowut ak moom. Kon bul jéem a imaginer ni yow boo nekkee ci kaw dara, boo ko féetee kaw mënoo ko jege, nga bëgg cee natt borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, mu ni ndax Yàlla kon aji kawe la ci jege gim jege, te aji jege la ci kawe gim kawe. Waaw. Qaala sharih: wa qad daxala fi dalika ila axiri yajibu al imaanu bima wasafa Allahu bihi nafsahu min annahu qaribun mujib, fa huwa subhanahu wa taala qaribun mimman yad'uunahu wa yunaajihi wa yasma'u du'aahu wa najwaahu wa yujibu du'aahu mata shaa wa kayfa shaa, fa huwa taala qaribun qurba al ilmi wal ihaata, kama qaala taala: wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wa bihada yatabayyanu annahu la munafata aslan bayna ma dhukira fi alkitab wa sunnati min qurbihi taala wa ma'iyatihi wa bayna ma fiha min uluwihi taala wa fawqiyatihi, fa hadhihi kulluha nu'utun lahu ala ma yaliqu bihi subhanahu, laysa kamithlihi shay'un, laysa kamithlihi fi shay'in minha. Mu ni kon dafa war kon fii ñu gëm li nga xam ne Yàlla melal na ko boppam ci ni Yàlla ku jege la. Dégg nga, kon kii bu ñaan Yàlla di dixaaleek moom, Yàlla jege na ko, dana dégg ay ñaanam, nangul ko ko saa bu ko soobee ak nu mu ko soobee. Kon jege borom bi jege xam-xam la ak peeg ci xam peeg. Waaw, yàgg daa mel Yàlla wax sootul Xaaf, mu ne ñun Yàlla ñoo bind, ber na ni bind nañ doomu aadama te xam nañ li koy jax-jaxal ci bakkanam, te ñun ñoo gën a jege, dégg nga, sidditu baatam. Waaw, fii loolu benn la benn tafsir. Beneen bi dañ ne naxnu malaaka yi la, comme ni Yàlla subhaanahu wa taala wax: wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Loolu malaaka yi la bu ñuy rocci sa ruu, daaxantewul. Ah, fa idaa qara'naahu fattabi' qur'aanahu thumma inna alayna bayaanahu. Waaw, mais ala kulli xaal, donte dañ ni borom bi subhaanahu wa taala la tamit dàq, maanaam loolu amul waralul ak jaxasoo. Làkk arab waralu ko, baax waralu ko, rawatina nag ngay ñaaw njort ci borom bi ba jàpp ni wax ni Yàlla dafa jege yastalzimul imtizaaj wal ixtilaat, nga jàpp ni loolu dafay waral jaxasoo ak borom bi subhaanahu wa taala, loolu ñaaw njort ci borom bi la. Waaw, mu ne wa min al imaani billahi wa kutubihi al imaanu bi anna al qur'ana kalaamullahi munazzalun gayru maxluqin minhu bada'a wa ilayhi yacuud, wa anna Allaha takallama bihi xaqiqatan, wa anna hada al qur'ana alladi anzalahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam huwa kalaamullahi xaqiqatan la kalaama gayrihi. Qala sharih: kalaamullahi taala, qawluhu min al imaani billahi wa kutubihi ila axirihi, ja'ala al musannifu al imaana bi anna al qur'ana kalaamullahi daaxilan fi al imaani billahi li annahu sifatun min sifatihi, fala yatimu al imaanu bihi subhanahu illa biha, iz al kalaamu la yakunu illa sifatan lil mutakallim, wallahu subhanahu wa taala mawsufun bi annahu mutakallimun bima shaa mata shaa, wa annahu lam yazal wala yazal yatakallamu, bi maana anna naw'a kalaamihi qadim, wa in kanat ahaduhu la tazalu taqa'u shay'an ba'da shay' bihasabi hikmatihi. Wa qad qulna fima sabaqa inna al idafata ila Inna al idafata fi qawlina alquran kalamullah hiya min idafati as-sifati lil mawsuf, fa tufidu anna alqur'ana sifatu rabbi subhanahu wa annahu takallama bi haqiqatan bi alfadihi wa maanihi bi sawti nafsihi. Faman zama anna alqur'ana makhluqun min almu'tazilati faqad a'zama alfirya ala Allah wa nafa kalam Allahi an Allah wasfan wa ja'alahu wasfan li makhluqin, wa kana aydan mutajanniyan ala al-lugha falaysa fiha mutakallimun bi ma'na khaliqin lil kalam. Wa man zama anna alqur'ana almawjuda baynana hikayatun an kalami Allahi ta'ala kama taquluhu alkullabiyatu, aw annahu ibaratun anhu kama taquluhu al-ash'ariyatu, faqad qala bi nisfi qawli al-mu'tazila haythu farraqa bayna al-alfazi wal ma'ani fa ja'ala al-alfaza makhluqatan wal ma'ani ibaratan an as-sifa al-qadima, kama annahu daha an-nasara fi qawlihim bi hulul al-lahut wal kalima fi an-nasut wa huwa jasadu Isa alayhi salatu wassalam, id qala bi hulul al-maani allati hiya as-sifatu al-qadima fi hadhihi al-alfaz al-makhluqa, fa ja'ala al-alfaz nasutan laha. Wal qur'anu kalamullah haythu tasarraf, fa mahma katabnahu fi al-masahifi aw talawnaahu bil alsinati lam yakhruj bidhalika an an yakuna kalam Allah, lianna al-kalama kama qala al-musannif innama yudafu ila man qalahu mubtadi'an la ila man qalahu muballighan muaddiya. Wa ma ma'na qawli salaf minhu bada'a wa ilayhi ya'ud, fa huwa min al-bad'i, yani anna Allaha huwa alladhi takallama bihi ibtida'an lam yubtada min ghayrihi, wa yahtamil an yakuna min al-buduwi bi ma'na adh-dhuhur, yani annahu huwa alladhi takallama bihi wa dhahara minhu lam yadhhar min ghayrihi. Wa ma'na ilayhi ya'ud ay yarji'u ilayhi wasfan, li'annahu wasfuhu al-qa'imu bihi. Wa qila ma'nahu ya'udu ilayhi fi akhir az-zaman hina yurfa'u min al-masahif was-sudur, kama warada fi ashrati as-sa'a. Wa ma kawnu al-iman bi anna al-Qur'ana kalamullahi dakhilan fi al-iman bil-kitab bil-kutub, fa inna al-iman biha in imanan sahihan yaqtadi iman al-'abdi bi anna Allaha takallama biha bi alfadhiha wa ma'aniha, wa annaha jami'an kalamuhu hu la kalama ghayrihi, wa huwa alladhi takallama bit-tawrati bil-ibraniya wa bil-injili bis-suryaniya wal Qur'an bi lisanin arabiyyin mubin. Cheikh bi mu ñëwaat ci Alquran, mu ni bokk na ci gëm bis penc, gëm Yàlla ak téeréem yi. Dégg nga, mooy nga gëm ni Alquran kàddu borom bi la, ci moom la jógee, du mbindeef, ci moom la wàcce, du mbindeef, ci moom la jógee te ci moom lay dellu. Wala minhu badaa wa ilayhi yaud, ci moom la feeñee te ci moom lay dellu. Te Yàlla dafa wax dëgg-dëgg ak dafa wax dëgg-dëgg, maanaam Alquran kàddu borom bi la dëgg-dëgg, ne dégg nga, du kàddu Jibril, du kàddu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ni Alquran ji nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci Muhammad de kàddu borom bi la dëgg dëgg dëgg, kon du kàddu keneen. Li mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Fii yi mu wax nii gëmoo ko, maanaam gëmoo li nga xam ne moom mooy ni Alquran kalaamullah. Mu ni borom téere bi dafa def, mu ni le fait que mu ni Alquran kàddu borom bi la, mu dugal ko nag ci gëm Yàlla. Lu tax mu dugal ko ci gëm Yàlla? Parce que kalaamullah melo la ci borom bi, kon day dugg ci gëm Yàlla, dégg nga. Mais comme téere la tamit, day wëgg, day dugg ci gëm téere yi. Waaw, moo tax kon gëm Yàlla du mat mukk lu dul ñu saxal ni alors Alquran kàddu borom bi la, moom Yàlla moo ko wax. Waaw, ndax Yàlla mooy wax ci lu ko soob, nu saa bu ko soobee. Waaw, te moom Yàlla subhaanahu wa taala mosul deñ di nekk, dégg nga, di aji wax. Kon kàddu borom bi loolu jiitu la, ñu xadimu naw, mooy borom bi mosul deñ di nekk aji wax saa bu ko soobee. Aba benn benn kàddu yi nag moom da koy wax moom Yàlla saa bu ko soobee, day dépendre ci machi ab borom bi subhaanahu wa taala. Saa bu ko soobee mu wax ko, bu ko soobee du wax, du ko wax. Maanaam Yàlla subhaanahu wa taala, dégg nga, bu waxee wax ja jamono jam ko soobee la ko waxee. Moo tax ñu ni xaadisul ahad, kon mooy yeti jaddat, day wax di waxaat di wax di waxaat, dégg nga. Lii nag ñëpp dañ ko weddi, ñoom ñëpp dañ ko weddi, ñëpp kenn desu ci loolu kalaam yëpp. Waaw, moo tax kenn saxalul kalaamu laa ci ñoom, dégg nga. Te waxoon nañ ko li tax mooy xululul xawaadis wala xudusul ajsaam. Dañ wax ni loo xam ne day am après du am, day am di amat wala di am di amat, dégg nga, maa la yabqa zamanayn, loolu laa taxullu bi daatillah, dégg nga, ndax loolu day waral Yàlla nekk jism wal ajsaamu mutashabiha, nangam nangam, seen falsafa yooyu. Kooku seen xel, seenum xel la. Nekkul ni dañoo dégg ci Alxuraan déggin bu juunu, déedéet, dañoo Indi seeni falsafa ba weddi kalam ba pare nag door a song aaye nag di ko weñaar. Ñu bari dañ jàpp ni ñoom dañoo am benn déggin, ahlu sunna am benn déggin si alxuraan. Déedéet, ñoom commencé wuñ ci alxuraan, ca falsafatu Aristoteles, dégg nga, Aristote la ñu commencé di xuloog moom, di bëre ba ni tell daanu daanu ci kaw ahlu sunna, song nag alxuraan sunna di ko weñaar. Loolu mooy shanu gaay, loolu mooy seen mbir. Waaw, loolu lépp dara du xel, du làkk arab, du dara loo xam ni, dégg nga, saxal na loolee ñuy wax. Waaw, mu ne kon jiitu woon nañu wax ni li ñu wax kalaamullah, kon maanaam ida dañuy jël melo taf ko ci kañuy melal, kon nekkul ni mbindeef mu ñu taf ci ke ko maanaam aji bind ji, déedéet. Waaw, moo tax mu ni alxuraan ji ni nga xam ne moom moo ne moom la ñu yor, moo ne suñ kaamil yi, moom la ñuy déglu ci kaset yi, dégg nga, ak ci téléphone yi. Ku jàpp ne loolu xikaaya an kalaamillah, comme Ibnu Kullaab ak ñi ko topp, ñoo xikaaya. Xikaaya maanaam toppandoo la, dafa mel ni maanaam ni ko kilifa diine defee suñu dëkk bi rek, booy wax ci suuf ngay wax, kenn du ko dégg, après am ko taxaw sa wet di jottali ne adde ji bari na, ñu ne ah, ñu ne adde ji bari na. Waaw, loolu xikaaya. Kon li waa ji wax ngay wax, ñu ni kon dégg nga, maanaam kon ñu ni xikaaya la. Loolu Ibnu Kullaab ba ko wax. Al Ash'ari bi mu ñëwee topp Ibnu Kullaab, dafa ñëw ba foofu mu gis ne xam nga xikaaya mooy toppandoo. Te yenn saa sa doom ngay def dara, nga xool loo def mu koy def, imaa da koy def boo teewee wala boo demee da koy def. Xale loo def rek dina ko toppandoo. Booy tox dina jël kayit lakk ko, jéem a tox, dina toppandoo. Boo ajee say tànk dina aj tànk, booy saaga dina saaga. Loolu xikaaya mooy al ibnu yu xaakil ab, day toppandoo baay bi. Kon ibn al Ash'ari mu ni xikaaya nuróole, te dama doon daw nuróole, déedéet. Léegi mu def mu indi ibaara. Ibaara moom daa mel ni imaam ñëw di làkk pulaar, moo koy traduire ci wolof. Man di dégguma pulaar, moo koy traduire ci wolof. Loolu xikaaya, loolu ibaara. Moo tax moo ñoom dañ ni alquran ka maanaam dafa taxaw ci jëmbu borom bi, mais taxaw ju jiitu, dégg nga, exprimé wul ci benn làkk. Waaw, moo tax buñ ko taabiree ci arab Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu maanaam kon dañ koy traduire. Kon dañ jël kalaamu nafsi traduire ko. Xaw ma nag traducteur boobu moom, kalaamu nafsi mooy loo xam ne waxoo ko yow, dafa taxaw sa jëmm te waxoo ko. Léegi na nga ko mën traduire yow ba mu nekk arab? Buñ ko traduire, dégg nga, loolu Ibn al-Ash'ari moo ko wax ak ñu ko topp, dégg nga. Mu ni ku wax loolu wax na genn wàllu waxu Mu'tazila yi, ndax ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci lan teqale baati ak maanaa yi. Ndax d'accord nañ ni maanaa bi kàddu borom bi la, ñoom d'accord nañ ci loolu. Aqimu salaa wa atu zaka, maanaa bi kàddu borom bi la. Mais nag li ñuy liir aqimu salaa googee ñuy liir, loolu yent bee ko taabir si arab, mais Yàlla waxul loolu. Kon loolu yëfi Mu'tazila lañ jël ci lañ jël. Waaw, moo tax nga ni kon kàddu ya da nga ni mbindeef la, ni maanaa ya nekkul mbindeef. Waaw, day traduire sifa boo xam ni, dégg nga, maanaam dafa taxaw jëmm borom bi. Wala wax ji ni mu juunoo rek. Maam nga ni alquran sifatun qaimatun qadimatun qaima bi zatillah, nga loolu moom nekkul mbindeef, mais baat yi ñuy bind nii di ko tari, yooyu mbindeef la. Léegi lu nekkul mbindeef, lu nekk mbindeef, nan lay traduire lu nekkul mbindeef? Traduction bu fidèle, nga ni waaw d'accord, maanaa bi moom kàddu borom bi la. Kon yow ne kàddu borom bi taxaw jëmu borom bi nekkul mbindeef, yow nga traduire ko ak loo xam ne ay lu ñu bind la. Ajaban, daa mel ni koo xam ne du mbindeef rek, yow nga dessiné ko, dessin bu fidèle ko. Waaw, lu ñu bindul nga traduire ko ak lu ñu bind, traduction bu correct. Xew dafa bëgg sukkar quoi, dafa bëgg sukkar, tu baale fi sukkar, ah, tu baale quoi. Ay aywa, mu ni kon ku wax loolu jël na Mu'tazila yi ni kàddu yi lu ñu bind la, maanaam du mbindeef. Ba pare tamit kooku toppandoo na nasaraan yi ca la ñu wax. Gis nga, ndax wax yu mel nii nasaraan yi ci ñoom la jógee. Au commencement était le verbe, puis le verbe se fit homme, le verbe se fit chair. Dañuy wax loolu, dañoo ni Isa, ba nasaraan dañuy shirk ci rububiyya, shirk ci rububiyya. Dañuy wax ni Isa ñaar la, dégg nga, allahut wa nasut. Le verbe bi ñu ni xeyru maxluq, mooy Yàlla, dégg nga. Mais verbe bi dafa ittihaad, dafa jaxasoo ak naasut, dégg nga, nekk jëmmu Isa. Kon Isa dafa am lenn ci divinité, am lenn ci nit. Verbe bi ci moom mooy incarné, mooy l'émanation divine ci Isa. Moo am yi ci nasaraan la jógee, di du pas-pasu jullit ñi, du pas-pasu jullit ñi. Donc ñoom dañuy toppandoo nasaraan ci lool, parce que kàddu borom bi du mbindeef, mais traduire na ci ay xaraf yoo xam ne mbindeef la, kàddu goo xam ne mbindeef la, kàddu ga ñuy dégg mbindeef la.
Loolu jin su waxu nasaraan yi la. Waaw, moo tax kuy wax lii day shirk ci rububiyya, day shirk ci uluhiyya. Waaw, ak asma wa sifat, ñetti shirk yëpp la boole. Ñu wax lii ñetti shirk yëpp lañ boole. Donte seen tanaqud moo tax ahlu sunna tak boolewu leen ñoom ñëpp takfiir. Donte am na ñenn si ahlu sunna, sama benn ax bu koy bind, ma ne ko indi waxu Cheikh Islam al-Harawi, moom dana yéefe la ñoom daga ñu ngi lekk. Waaw, loolu du waxu jumhur quoi. Donte seen wax moom laazim bi kufr la, mais seeni contradiction moo tax ilzaamul leen kufr googu, moo tax takfirul leen, maanaam takfirul leen au départ. Waaw, donte am na mu'anid ci ñoom ñoo xam ne la chaque ay mu'anidun ala islam. Waaw, mais pas-pas bi laazim bi li muy impliqué kufr la bu mag, bal ñetti shirk yëpp dañ koo dajale. Waaw, mu ni wa ama maana qawli salaf minhu bada wa ilayhi yaud. Moo tax ma ne alxuraan kàddu borom bi la, ni ñu ko jëfandikoo, moo xam dañ ko bind ci kaamil yi wala dañ koo jàng, dégg nga, kàddu borom bi la. Mu ne amaa li salaf daan wax, muy taabi'uuna yi, ni wax ni minhu badaa wa ilayhi yaud, ni alxuraan kon ci Yàlla la bàyyi ko, maanaam moo ko njëkk a wax, inna Allaha takallama bi ibtidaan. Ah, kon Yàlla kàddu gi jegewul ci ku dul Yàlla, dégg nga. Am na yenn riwaaya dañuy wax minhu badaa wa ilayhi yaud, badaa min al budu, mooy kon feeñ na ci Yàlla la feeñe te ci moom lay dellu, dégg nga. Ilayhi yaud mooy kon ci Yàlla lay dellu, maanaam melo la buy dellu ci borom subhanahu wa taala, ndax alquran melo borom bi la, dégg nga, bu taxawee ci borom bi subhanahu wa taala, dégg nga, qaimun bi daatillah, dégg nga. Moo tax ada jahl nga naan Yàlla qaim bi ghayr, kenn ko sifatullah qaim bi daatillah, ndax xam-xamu Yàlla la, kaddu borom bi, kattanu borom bi, donc dañ ko taf ci borom bi subhanahu wa taala, mais Yàlla kenn du ko taf ci dara. Qaim ala ghayrihi mooy ki nga xam ne dafa taxawee ñëpp, ñëpp soxla ko, mais xam nga qaim bi qaim ala, nga naan da ngay jàngal nit ñi aqidatu ahli sunna wal jamaa, wa tansibu nafsaka imaman li sunna, axiru zaman, dégg nga. Ilayhi yaud kon melo la buy dellu ci borom bi, wala boog am nañu ni mooy mujj jamono bu ñu yëkkati alquran, ndax wa rafu lil qur'ani wal ilmi kama yanzilu Isa yaqtulu dajjala. Kon alquran dañ koy yëkkati mujj jamono, dënd yi kenn dootu ko mokkal, musafi dara dootu si nekk, dañ ko yëkkati, da nga am ñun loolu la. Ibn Taymiya da wax ni alkalaamu innama yudaafu xaqiqatan ila man qaalahu mubtadi'an la ila man qaalahu muballighan muaddiya, wa kalaamullahi xurufuhu wa maanihi, laysa kalaamu llahi alxurufa duna almaani wala almaani duna alxuruf. Dafa wax kon ni kaddu dañ koy def ci ki nga xam ni moo ko wax dëgg dëgg dëgg, tàmbali wax, dégg nga, nekkul ki nga xam ne da ko jottali. Waaw, te boo waxee tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément, donte yaa ko wax, ñëpp xam na ni Nicolas Boileau moo ko wax, du sa wax, xam na ni du sa wax. Dégg nga, boo nee wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu, dégg nga, xam na ni Mutanabbi moo ko wax, du sa wax, dégg nga. Waaw, ila axirihi. Waaw, boo ko defee sans bu nga production scientifique, soo bindee te cité woo, danaa la da ngay def lan sariqa, da ngay sàcc xam-xam, sàcc xam-xam la boo cité. Boo ko defee ci science, dan article scientifique dana koy delloo, danaan plagiat la. Ah, diine tamit noonu. Waaw, diine tamit noonu. Waaw, bul bëgg ay téere yu bari rek ba di recopier téere nit ñi quoi. Da ngay am amaana ilmiya, da ngay am sincérité quoi, honnêteté intellectuelle. Es salaf bu ñuy riwaaye benn téere wala benn kii ci ni dañ naan solo naa ci moom téere bi ba mu des benn bunt. Pourtant la ñu jàng ci moom moo ëpp, mais dinañ préciser li ñu jàng ci moom, wala ni ci keneen lañ ko jëlee, dégg nga, wala ñu ko liiral seen bopp. Kon kaddu dañ koy askanale ki ko wax tàmbali, du ki ko jottali. Waaw, kon ba tey ni mu duggee ci melo borom bi noonu la duggee ci gëm téere yi. Gëm alquran dafa dugg ci gëm téere yi, ndax alquran ci téere yi la bokk, te képp koo xam ni gëmoo alquran, dégg nga, weddi nga mboolem téere yi, weddi nga téere yi. Waaw, bu ko defee borom bi subhanahu wa taala moom moo wax alquran, moo wax tawrat, moo wax injil. Waaw, mu ni wa qad daxala aydan fi ma dakarnaahu min al imaani bihi wa bi kutubihi wa bi malaikatihi wa bi rusulihi al imaanu bi anna al muminina yarawnahu yawma alqiyamati iyaanan bi absaarihim kama yarawna shamsa sahwan laysa biha saxaab wa kama yarawna alqamara laylata albadri la yudaamuna fi ru'yatihi yarawnahu subhanahu wa taala wa hum fi arasati alqiyamati Thumma yarawnahu ba'da duxulil jannati kama yashaa'u Allahu ta'ala. Qala sharih: ru'yatul mu'minina rabbahum. Qawluhu wa qad daxala aydan fima dakarnahu ila axirihi. Taqaddama alkalaamu ala ru'yati almu'minina li rabbihim fi ljannati kama dalat ala dalika al ayatu wal ahadith as-sariha, fala xaajata bina ila i'adati kalam fiha, غير أن قوله يرونه سبحانه وتعالى في عرصات القيامة قد يوهم أن هذه الرؤيا أيضا خاصة بالمؤمنين، ولكن الحق أنها عامة لجميع الموقف أهل الموقف حين يجيء الرب لفصل القضاء بينهم، كما يدل عليه قوله تعالى: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الساعة إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام. والعرصات جمع عرصة وهي كل موضع واسع لا بناء فيها. Ibn Taymiya mu ni kon day dugg ba tey ci li nga xam ni bunt yi nga xam ne ahlu sunna dañ koy gëm ba pare diggu doomu ca, mooy dañuy gëm ni gëm Yàlla ak téereem yi ak malaayka yi ak yonent yi. Kon day dugg ci loolu lan mooy gëm ni julli ñi daañ gis seen borom yomal xiyaam ak seeni gët, ni ñuy gisee jant bi bu asamaan si leeree naññ amul niir, dégg nga, ak ni ñuy gisee weer wi guddi Badar, nga xam ne duñu buuxante, duñu maanaam dañ koy gis-gis gu yomb goo xam ni kenn du xatal kenn. Waaw, noonu la ñuy gisee borom subhaanahu wa taala ca taxawaay ba yomal xiyaam, waaye tamit ci aljanna. Cheikh bi mu ni fii kon lii leeral nañ ko ci li jur ci sarx. Li ñuy dolli leeral mooy cheikh bi li mu wax ni di julli ñi dañuy gis Yàlla mooy buñ dëkkee yomal xiyaam, mooy balaa ñuy dem àjjana safara. Mu ni loolu mën nañ cee njott ni kon yéefari duñ ko gis, yéefari duñ ko gis foofu, dinañ ko gis foofu. Dina ci xadis yi ku ne dañ lay wax su jootalal Yàlla dina wax ak ñoom, dinañ ko gis, mais ru'yatu tabkiit la, maanaam gisu toroxal la ak lu leen di tiital di leen toroxal, du teraanga. Gisu aljanna mooy teraanga, moom la julli ñi jago. Waaw, daa xantawul. Cheikh bi mu ni faslun wa min al imaani bil yawmi al axiri al imaanu bi kulli ma axbara bihi nabi sallallahu alayhi wasallam mimma yakunu ba'da al mawti fa yu'minuuna bi fitnati al qabri wa bi adabi al qabri wa naimihi. Fa ama al fitnatu fa inna annaasa yumtaxanuuna fi quburihim fa yuqaalu li rajuli man rabbuk wa ma diinuk wa man nabiyuk, fa yuthabitu allahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayati dunya wa fi al axira, fa yaqulu almuminu rabbi allahu wal islaamu diini wa muhammadun nabiyi. Fa amma al murtaabu fa yaqulu ha ha la adri sami'tu annaasa yaquluna shay'an fa qultuhu, fa yudrabu bi mirzabatin min hadidin fa yasixu sayxatan yasma'uha kullu shay'in ila al insan, walaw sami'aha al insanu la su'iq. Thumma ba'da hadhihi al fitna imma na'imun wa imma adabun ila an taquma al qiyamatu al kubra fa tu'aadu al arwahu ila al ajsad wa taqumu al qiyamatu allati akhbara biha ta'ala fi kitabihi wa ala lisan rasulihi wa ajma'a alayha al muslimun, fa yaqumu an-nasu min quburihim li rabbil alamin hufatan uratan ghurlan wa tadnu minhum ash-shamsu wa yuljimuhum al-araq. Mu ni dafa bokk ci gëm bis penc. Qala sharih al iman bil yawmil axir wa ma yakunu fihi, qawluhu min al iman bil yawmil axir ila axirihi. Ida kana al iman bil yawmil axiri ahadu al arkani sitta allati taqumu alayha al imanu, fa inna al imana bihi imanan tamman kamilan la yatahaqqaqu illa ida amana al abdu bi kulli ma akhbara bihi nabi sallallahu alayhi wasallam min umuri al ghaybi allati takunu ba'da al mawt. Wa dhabit fi dhalika annaha umurun mumkinatun akhbara biha as-sadiqu salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa kullu mumkinin akhbara bihi as-sadiqu yajibu al imanu bi wuqu'ihi kama akhbar, fa inna hadhihi al umur la tustafadu illa min khabari ar-rasul. Fa ahlu sunnati wal jamaati yu'minuna bi dhalika kullihi, wa ma ahlu al-muruqi wal ilhaadi min al-falasifati wal mu'tazilati fa yunkiruna hadhihi al-umur min su'ali al-qabri wa min na'imi al-qabr wa 'adabihi was-sirati wal mizan wa ghayri dhalika bi da'wa annaha lam tasbut bil aql, wal aqlu 'indahum huwa al-hakimu al-awwal alladhi la yajuzu al-iman bi shay'in illa an tariqihi, wa hum yarudduna al-ahadith al-waridata fi hadhihi al-umur bi da'wa annaha ahadith ahad la tuqbalu fi bab al-i'tiqad, wa amma al-ayatu fa yu'awwilunaha bima yusrifuha an ma'aniha. Mu ni kon bokk na ci gëm bis penc mooy gëm lépp li nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xibaare na ko ci li am gannaaw dee. Kon dañuy gëm mbugalu bàmmeel ak nattu bàmmeel, kon mooy question lay laaj ak mbugalu bàmmeel ak xewlu bàmmeel. Mu ni amma fitna nag, dégg nga, fa inna naasa yumtaxanuuna fi quburihim fa yuqaalu li rajul man rabbuk wa ma diinuk wa man nabiyuk. Kon fii mu ni ci sharh bi bokk na ci gëm bis penc, mu ni bu fekkee ni gëm bis penc ponk la ci juróom-benni ponk ngëm Yàlla yi, dégg nga, Gëm ko gëm gu mat sëkk du nekk lu dul jaam bi bu gëmee li nga xam ni moom la ci yonent bi salaam xibaare ci mbiru kumpa yi am gannaaw dee. Waaw, ndax yii yu mën a nekk la, te lépp lu mën a nekk ku dëgg bu ko xibaaree, kon loolu day war ñu daal di koy gëm. Waaw, loolu qaayida bi. Kullu mumkinin axbara bihi sadiq yajibul imaanu bi wuqu'i kama axbar. Lépp lu mën nekk ku dëggu xibaare ko, kon dañ koy saxal ni nga xam ne noonu la ko, dégg nga, noonu la ko xibaaree. Waaw, te lii mën ñu koo xam lu dul ci maanaam mu jóge ci xibaar boo xam ne ab yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko joxe. Nga saa boobu di Amr Khalid ci ixwaan yi la bokk, ruusul ixwaan, dafa wax ni yii affaire dajjaal yeeg affaire yi yonent waxoon yëpp gisuñu ci dara 1400 ans. Mu ni kon mu weddi ko, mu dafa juum ko xatta annabi sallallahu alayhi wasallam. Tax yenn ulama yi hada kufr. Waaw, te seen xel la ñuy jaamu. Moo tax ma ne ahlu sunna wal jamaa dañuy yëpp dañ koy gëm. Ñi nga xam nag dañoo génn diine, dégg nga, jeng ci philosophie ak mu'tazila, ñoom dañoo weddi yëpp. Dañoo weddi laaju bàmmeel, xewalu bàmmeel, mbugalu bàmmeel, siraat, balance ya ak lépp li nga xam ni dañ ko weddi. Lu tax? Ndax ñu ne xel saxalu ko, wuuteeg xel, te xel ci ñoom mooy atti bi, attikat bi njëkk. Dégg nga, kon duñu gëm dara lu dul day jaar ci xel. Waaw, xel mooy natt li ñu war a gëm, li ñu warul gëm. Dégg nga, te ñoom dañuy delloo xadis yi ci rot ñu lan xadis yi ay ahad la. Waaw, moo tax nga achaari yi ahlu sunna fii la leen di kot, parce que ñoom fii ñoo ñu nag ñoom a bokk li ñu gëm lii yëpp, ñoom gëm nañ. Dañuy jël texte yi ni mu ñëwee ci texte yi, loolu li ñu wax, loolu sunna wax, ñoom loolu la ñu wax. La ñuy weddee sifaat yi moom la mu'tazila yi utiliser fii di ko weddee sifaat yi. Ñu leen da ngeen weddi seen bopp, parce que li ngeen utiliser fële moom lañu arme boobu la ñu utiliser fii contre yéen, te fii da ngeen ànd ak ñun fekk si ñu ci dellu ci nusus yi, dégg nga, sànni wax yële. Moom lépp ay toppale la rek. Mu ni qaala fi sharh wal idaafatu fi qawli taala bi fitnati alqabri ala maana fii ay bi fitnati allati takunu fi alqabr, wa aslu fitnati wad'u aldhahabi wa nahwuhu ala annar li taxlisihi min al awdar wal anasir alghariba, thumma istu'milat fi al-ikhtibari wal imtihan. Wa ma adabu alqabri wa na'imuhu fa yadullu alayhi qawluhu taala fi haqqi ali fir'auna annaaru yu'raduna alayha ghuduwan wa 'ashiya, wa qawluhu subhanahu wa ta'ala an nuh mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu naara, wa qawluhu alayhi salaam alqabru imaratun min riyadil jannati aw hufratun min hufari nnaar, wal mirzabatu bi taxfif almitraqa alkabira, almirzabatu bi taxfif almitraqatu alkabira, wa yuqaalu laha aydan irzibba bil hamzati wa tashdid. Li Cheikh al Islam wax fii nii, amma nattu xabru mooy l'épreuve de la tombe. Jullit ñi gëm nañ ko, jullit ñi gëm nañu ni da leen di nattu ci seen xabru yi, dégg nga, mbugal leen wala ñu xewal leen. Mu ni kon fitna bi lan la? Mooy nit ñi da leen di laaj seen xabuur. Bu ko defee dañuy laaj nit ki ni ko kan mooy sa borom, luy sa diine, kuy sa yonent. Dégg nga la waxoon ci waa ji. Bu ko defee Yàlla day dëgëral layu ñi nga xam ne gëm nañu ci kàddu gu jub gu sax ci àdduna ak ci àlaxira. Waaw, julli bi li mu wax danaan sama borom mooy Yàlla, sama diine mooy lislaam, Muhammad mooy sama yonent. Amaana kii déngi-déngi naa feq bi ci yenn xadiis yi danaan haa haa xaw ma damaa déggoon nit ñi di wax lenn ma wax ko. Moo tax lii dalil la bu wane ni bu nee ilmu mooy iman. Moo tax gis cheikh bi bu muy indi dalil ci ñeenti masala yi mu ni al ASR ila lazina amanu mooy ilm. Dégg nga, ndax kii doon na ko wax mais naa fekk la woon, gëmu ko woon. Moo tax nu wax laa haa haa laa adri, xaw ma, dama déggoon nit ñi di wax ma wax ko, mooy gëmu ma woon. Dégg nga, waaw. Moo tax mu ni bu boobaa dañ koy dóor ak mbolde weñ, mu yooxu yooxu goo xam ni lépp dina ko dégg ku dul doomu aadama. Waaw, te bu ko nit ñi déggoon dinañ xam ñoom ñëpp. Waaw, yonent bi sam da wax ni su ma ragalul woon ngeen bañ di suulante, dinaa ñaan Yàlla mu déggloo leen, dégg nga, yooxu xabru yi. Waaw, moo tax mu ni fitna bi, gannaaw fitna gi nag, bu dee tontu nga ñu yaatal sa xabru, xéewal xéewali commencé ñëw. Bu dee wala mu nekk mbugal, dégg nga, ñu lay mosal ci mbugal la avant, dégg nga, dekk ga di ñëw. Waaw, ruux yi di dellu ci jëmm yi. Mu ni kon fii ci sharh bi li mu wax fii nii, da ngay gis yenn juxaali si internet bi quoi, ñu def benn xabru génne wane benn jaan ci xabru bi, wala dañoo sulli affaire bi, ñu sul waa ji xabru bi génne. Da ngay sama yenn doaat yu ay miskin quoi, yu ne ay doaat sunna lañ, dañuy nettali histoire yooyu di ci tiital nit ñi quoi. Ah, waa ji dañoo kii jël xabroom muy am ay muy saxaar, ñu génne gas feneen muy saxaar. Loolu mbugal sëñ bi, mbugalu xabru xaybu la. Ah, kon yow léegi kon bu ñu dugaloon nit ci xabru muy saxaar rek, kon mooy kii mi ñu koy mbugal ci xabru. Loolee wane, ah, loolee wane sëñ bi lii da ngay histoire ñu koy nettal nit ñi di yéemu di kii.
Li xayb la, mbugalu xabru xayb la. Boo ko dugaloon ci xabru mu tàkk ba jeex, sañoo ni kii mi ngi koy mbugal mbugalu xabru. Kon ku dee ci àdduna lakk nag, kon ci Yàlla da la mbugal, te lakk di shahada. Da ngay gëm gay, mais da ngay fexe wane daal lépp ànd nag xel, déedéet. Moo tax mu ne kon lii natt la buy nekk ci xabru. Dégg nga, fitna nag, baatu fitna cosaan bi ci arab mooy jël, xam nga or bi soo ko jëlee ci gànjar gi nga jël ko ci suuf si noonu, du set, day am yu ci taq, am yeneen yu ci jaxasoo, foog nga togg ko, lakk ko bu or pur bi génn, nga door ko defar. Ah, loolooy imtixaan, mooy fitna ci cosaanu arab. Gannaaw gi nag ñu jëfandikoo ko pour éprouver, ndax ku lay bu ñuy éprouver dañuy seet Yàlla bu nattoo nit ñi, après di nga li yumaxisa Allahu alladina amanu wa yamxaqal kafirin, pour seppi ñi nga xam ni gëm nañ gëm gu wér ak ñi gëm-gëmlu. Moo tax nga affaire yi bu neexee yomb nii, ñëppay dugg, mais bu jafe-jafe commencé rek am, ah, ci ngay commencé xam nag ñi dëggu seen gëm, téye seen diine. Waaw, mun loolu am na ay dalil, parce que danaan amul dalil si alquran. Am na dalil si alquran. Yàlla neen si waa kër Firawna: annaaru yu'raduna alayha ghuduwan wa ashiya, da leen di garal sawara subaak ngoon. Mu ni summa yawma taqumu saa wa yawma taqumu saa, ah, wa yawma taqumu saatu adxilu ala Firawna ashadda al azab. Kon lii sawara si Yàlla wax avant saa la, avant saa la. Ban sawara avant saa kay? Kon du sawara alaxira, sawara bàmmeel la. Kon aay bi nas la ci mbugal bàmmeel. Ni ki noonu yonent Yàlla, waa yonent Yàlla Nuux, Yàlla nee na mimma xati'atihim ughriqu, ngir seen bàkkaar yi doon def tax na Yàlla labal leen. Ba leen labalee, fa udxilu, fa saasa ñu dugg sawara. Est-ce que ku dee da ngay dugg sawara? Waa Nuux, est-ce que ñu ngi safara? Sëñ bi atteeguñ jaam ñi di bañ deewee ay junni at ci gannaaw la, atteeguñ jaam ñi. Taf alfa, dégg nga, li adami taraxi, maanaam bu nee fa kon fa saasa la. Waaw, amul taraxi. Waaw, dégg nga, ah waaw, mooy kon nga summa amaatahu fa aqbarahu. Summa amaatahu, xam nga bi nga juddoo dund nga ab diir, moo tax mu ni summa, am na diir, am na taraaxi. Waaye ba mu dee rek, fa aqbarahu, ñu suul ko. Moo tax yi bokk na ñuy daliloo pour wane ku dee nañ ko suul ko. Teg néew bi fi, nañ xaar kii, nañ xaar diw, nañ xaar diw, nañ ko gaaw suul. Waaw, nañ vérifier ba pare dee na nag, ah, bañ a suul ñu fatt ko. Mais bu vérifier dee na, nañ ko suul. Moo tax fa saasa dañ koy suul. Mais bu ñu suul, est-ce que da ngay dékk fi saasa? Déedéet. Summa ida shaa ansharahu, da ngay toogaat ab diir door a dékki. Mais bu nee fa rek moom day gaaw. Moo tax mu ni kon fii bàkkaar ya ñu defoon nitu yaan Yàlla Nuux tax na Yàlla labal leen, daal leen dugal sawara. Sawara ban la? Sawara bàmmeel la. Ay bi nas la ci bàmmeel. Waaw, dégg nga, ak li Yonent bi sam wax ni xabru imma jardin la ci jardin ajjana yi, wala kamb ci kambu sawara yi. Waaw, mirzaba dañuy wax mirzaba, dañuy wax irzaba. Waaw, mooy mbolde. Mu ni wa taqumu saatu wa taqumu alqiyamatu allati axbara Allahu biha fi kitaabihi wa ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam wajma alayha almuslimuna, fa taqumu nnaasu fi quburihim li rabbil alamin, fa yaqumu nnaasu min quburihim li rabbil alamin xufaatan uratan ghurlan, wa tadnu minhum alshamsu wa yuljimuhum alaraq. Qala qawluhu wa taqumu saatu ila axirihi, yani alqiyamatu alkubra. Wa hada alwasfu litaxsiisi ixtaraza bihi an alqiyamati alsugra allati takunu inda almawt, kama fi alxabar: man maata faqad qamat qiyamatuhu. Wa dalika anna Allaha azza wa jalla ida adina binqidaai hadihi dunya amara Israfil alayhi salaam an yanfaxa fi suur annafxata alula, fa yas'aqa kullu man fi samawati wa man fi al ard illa man shaa Allah, wa tusbihu al ardu sa'idan juruza wal jibalu kathiban mahila, wa yahdusu kullu ma axbara Allahu bihi fi kitaabihi, la siyama fi suratay at-takwiri wal infitar. Wa hada huwa axiru ayami dunya. Thumma ya'muru Allahu as-samaa fa tumtiru mataran kamaniyi rijal 40 yawman, fa yanbutu minhu nnaasu fi quburihim min ajabi adnabihim, wa kullu ibnu aadama yubla illa ajba dhanab, wa kullu ibni aadama yubla illa ajbu dhanab, hatta ida tamma xalquhum wa tarkibuhum amara Allahu Israfila bi an yanfaxa fi suuri annafxata thaniyata, fa yaquuma annaasu min al ajdaathi axyaaan, fa yaqulu alkuffaaru walmunaafiquuna xiinaidin: yaa waylana man ba'athana min marqadina, wa yaqulu almuminuuna: hada ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursaluun. Thumma taxshuruhum almalaikatu ila almawqifi xufaatan gayra mutanacilin, uraatan gayra muktasin, gurlan gayra muxtatinin, jamcu agral, wa huwa al aqlaf, Wal ghurlatu al xalfa wa awwalu man yaktasi yawm al qiyamati Ibrahimu kama fi l xadis. Mu ne kon yawmal qiyaam, dégg nga, bi nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala xibaare na ko ci làmmiñu yonentam, jullit ñëpp dëppoo ci, day daal di taxaw, nit ñi daal di taxaw ci seeni xabru ngir borom bi subhaanahu wa taala. Dama yaqumu naasu li rabbil alamin. Bu ko defee xufaatan, du ñu sol ay dàll, dégg nga, moo la wolof di wax fandaañu, du ñu sol ay dàll. Uraatan, dañuy rafle, du ñu sol yére, dégg nga. Xurlan, dañuy nekk ay at, mooy ku xaraful, un incirconcis. Wa tadnu minhum shams, jant bi day jege ci ñoom, dégg nga, seeni ñaq da leen di ngalab, leen di wër ngalab leen. Waaw, mu ni kon fii xiyam bi taxaw mooy xiyam bu mag bi, mooy yemal xiyam bi nga xam ne ñëpp ay dëkkeendoo. Waaw, dégg nga, ndaxte dañ ni ku dee rek sa xiyam taxaw na, mais loolu xiyam bu ndaw la. Xiyam bi taxaw boo deewee xiyam bu ndaw la, moo tax day dugg ci gëm yemal xiyam, gëm bëggalu bàmmeel, ndax yow sa xiyam taxaw na. Ni mu dikkee ni képp ku dee yemal xiyamam taxaw na. Waaw, lu tax? Ndaxte Yàlla subhaanahu wa taala bu digalee àddina bi jeex, day digal Israfil. Israfil nag, yenn ulama yi ne malaaka bi Israfil la tudd, donte li ñëw ci xadis yi mooy fa yanfaxu al malak. Turu Israfil ñëw na ci ñaanu yonent bi, rabba Jabrail wa rabba Mikail wa rabba as Israfil. Mais ama xadis buy wax ni Israfil moo yor bufta bi, moom ñëw ci xadis bu wér, ñëw ci xadis bu wér. Moo tax ñenn ñi ni Israfil malaaka la ci malaaka yi, mais li gën a kii mooy li yonent bi wax saaxibu nafx, ki yor bufta bi. Mais ñu bari si ulama yi dañ ni Israfil la, la alam. Bu ko defee malaaka mi Yàlla da koy digal mu ëf bufta bi. Bu ko ëffee, ñi ci kaw suuf ñëpp dee, ñëpp xam, asamaan suuf ñëpp nag, malaaka yi ñëpp, dégg nga. Bu ko defee suuf si day daa nekk benn pakk bu vide, dara du fa nekk, montagne ya mokk rumbax yëpp. Ay aaya la wala ay xadis. Bu ko defee li Yàlla nettal yëpp ci ida shamsu kuwirat, ida nujumu kadarat, ida samaan fatarat, wa ida kawaakibu ntasarat, yi mu wax yëpp, iza iza yooyu yëpp day daal di am. Waaw, moo tax mu ni bis bi nag mooy bis bu mujj ci bisu àdduna yi. Waaw, bu ko defee Yàlla day daal digal asamaan si, bu ñëpp dewee, mu digal asamaan si mu taw lu mel ni wësal, wësalu góor mooy ndoxu góor, dégg nga, 40 fan. Bu ko defee nit ñi dañuy jebbi seen bàmmeel yi, génn di sax ni gàncax di saxe. Moo tax Yàlla bu misaal alaxira da koy misaal ci taw, bu tawee suuf si gàncax gi génn. Bu ko defee nit ñi dañuy reconstitué wu ci ajbu zanab, moom dama moo ngeen di wax coccyx, mooy li ne si catu colonne vertébrale bi ci suuf, coccyx ngeen koy wax. Loolu mooy des ci nit ki, ci la nit ki di constitué waat. Waaw, loolu dikk na ci xadis yi. Xibaar nag ni mu ñëwee lañ koy gëmee, donte jëloon nga say laser fexe ba désintégré loolu sax, du tee ñun ñu gëm xadis yi quoi. Te nit ñi dañoo saay saay quoi, te ñu la non non non, mën nga ko détruire quoi. Waaw, angaa dañ garaaw quoi, mun ko dugal si laboratoire désintégré ko, mais sa waay li yonent bi wax dëgg la quoi. Saa bul jéem a fexe wet wax loo yonent bi lu dul amul quoi. Ada kuf wa zandaq. Waaw, da gis jullit ñi dañuy sonn lool pour yéefar yeeg ñooñu ñu gëm ni wala lii yeneen na maana quoi, xel mën na koo expliquer quoi. Sëñ bi lii xayb la, ah xayb la. Waaw, mu ni bu ko defee bakkan yi daal di jóg. Bu ko defee yéefar la ñu wax yaa way la naa ay woo nañ suñu tuskare, man ba'athana min marqadina, kan moo ñu dëkkal suñu bàmmeel? Ndax ñoom bu ñu nekkee si mbugal bàmmeel li muy métti métti danaan Yàlla, Yàlla bu saa taxaw, parce que xam nañ ni wa saatu bali saatu adha wa amar moo gën a métti. Waaw, julli ñi moo leen yaa xam ci saa taxaw. Bu ko defee julli ñi ni leen hada ma wa'ada arrahman, lii mooy li leen Yàlla digoon, borom yërmande ji. Waaw, te yonent yi wax nañu dëgg. Mu ne topp kon ñu génne malaayka yi. Malaayka yi ñooy pang nit ñi, ñoo leen di dajale fi leen di àtte ñi yëpp, ñoo leen di pang ñu dajale leen foofu. Bu ko defee bu ñuy dem foofee, sëñ bi fii ñëpp a ngi ci nag, ñëpp a ngi ci, kenn génnu ci, dañ ko wax ba mu leer, kenn génnu ci, kenn génnu ci. Buñ ci génnewul yonent yi, sëñ bi amul ay wàllu yoog ay xutbu, ñëpp a ngi ci biir, ñëpp. Waaw, i xabar yu mutawaatira la, wér. Ah, kenn du sol daal, kenn du sol daal. Moo tax xufaatan xayra muntailin uraatan xayra muktasin, dañuy rafle, kenn du sol yére, kenn du sol yére, ku ne na nga juddoo ci sa yaay ngay may mel. Xur lan, maanaam liñ la daggaloon si àdduna sax day dellu si, xaraf yi la xarafaloon sax day dellu si, da ngay nekk at mooy ko xaraful, dégg nga. Waaw, moom lay expliqué fii, ndax xur la mooy prépuce li ne si boppu zakaru góor, loolu ñu dagg pour xarafal ko. Loolu kon nit ñi dootuñu dañuy dellu, day dellu si nañu juddoo woon rek, kenn du leen lakk. Waaw, moo tax yonent bi asalaam nee na su dekkee suñu maam Ibrahima lañ njëkk sol yére. Yow nga naan yawmal qiyaam dañ lay tegal benn kursi, benn trône, nga taxaw, ñu ni yaa ahlal mawqif hada imaamukum alladina kuntum tastamidduuna fi dunya. Ñu leen kii mooy ki ngeen doon yokk, mu ngi ngeen doon tëbbee ak yokk ci àdduna. Yaa kadab, Yaa kadub nga ni yow sa werd ku koy dóor dañuy daje àjjana ne waaw ñun ana ñu doon dig ay mbugalu bàmmeel ak ay saa ak ay balance yooyu. Ñun non, ñoom da leen dañuy lépp dañ koy lem quoi ñoom. Yonent yi sax, yonent yi dañuy dékki taxaw, yonent yi nappante la rek, am dëkk bi napp la waaye waxoon nappante la quoi, ay nappante la rek. Mais li ma wër ci xadis, waaw, Ibrahima moo njëkk a sol yére, waaw, njëkk a sol yére. Yaa si bu mu yéemoo yonent bi salaam, yonent bi ne ko nit ñi duñ tal ñàkk sol yére. Yow àdduna rek di nga tiit tiit boo xam ne sa waay di nga fàtte sax ni sol nga yére wala solo yére. Waaw, fa kay fa tiitu yomal xiyaam. Mu ni kon su boobaa nag fii mu ni wa tunsab fa tunsabul mawazin fa tuzanu biha a'malul ibad fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man xafat mawazinuhu fa ulaika alladhina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun wa tunsharu dawawin wa hiya saxaiful a'mal fa axidun kitaabahu bi yaminihi wa axidun kitaabahu bi shimalihi wa min wara'i dhahrihi kama qala taala wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Qala fi sharh wa hunaka fi almawqif tadnu shamsu min ru'us alkhalaiq wa yuljimuhum fi al'araqi ma fa minhum man yablughu ka'bayhi wa minhum man yablughu rukbatayhi wa minhum man yablughu thadyayhi wa minhum man yablughu tarquwatahu kullun ala qadri amalihi wa yakunu unasun fi dhilli llahi azza wa jal fa ishtadda bihim al-amru wa adama al-karbu istashfa'u ila Allahi birrusuli wal anbiya an yunqiduhum mimma hum fihi wa kullu rasulin yuhiluhum ila man ba'dahu hatta yatu nabiyana sallallahu alayhi wa sallam fa yaqulu ana laha wa yashfa'a fihim fa yansarifuna ila fasli al-qada wa hunaka tunsabu al-mawazin fa tuzanu biha a'malu al-ibad wa hiya mawazinu haqiqa kullu mizanin minha lahu lisanun wa kiffatan wa yaqlibu Allahu a'mal al-ibad wa hiya a'rad ajsaman laha thiqalun fa tuda'u al-hasanati fi kiffa wa sayyi'at fi kiffa kama qala ta'ala wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin atina biha wa kafa bina hasibin. Thumma tunsharu dawawin wa hiya sahaifu al-a'mali fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi aw wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira wa yaqulu ta'ala fa yaqulu ya laytani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Qala ta'ala wa wudi'a al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Wa ma qawlu ta'ala wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi faqad qala ar-raghib ay 'amalahu alladhi tara anhu min khayrin wa shar, walakin adh-dhahir anna al-murad bit-ta'ir huna nasibuhu fi hadhihi ad-dunya wa ma kutiba lahu fiha min rizqin wa 'amalin kama fi qawli ta'ala ulaika yanaluhum nasibuhum min al-kitab yani ma kutiba alayhim fihi. Mu ni kon bu ko defee nag bu nit ñi dëkkee ba daje ca pangukaay ba ñu daal di daaj teg balance yi, bu ko defee ñu peese ca jëfu jaam ñi, képp koo xam ni peeseem diis na ñooñu dañoo ñuy texe ni ko Yàlla waxee, képp koo xam ni peeseem woyof na ñooñu nga xam ni perte nañu seen bakkan, dégg nga, dañuy beel ca sawara sax fa dakk. Bu ko defee ñu daal di tasaare séddale téere yi, mooy téere yi jëf yi, ñii dañ ko jële seen téere ci seen ndijoor, ñële jële ko ci seen càmmoñ wala seen gannaaw yi gannaaw. Dégg nga, Yàlla nee na bépp doomu aadama taqal nañ ko ay jëfam ci loosam wala cëram ci àdduna ci loosam. Bu ko defee yomal xiyaam dañ koy dëkkal yomal xiyaam, dégg nga, wala yomal xiyaam dañ ko génneel ab téere boo xam ne dana ko dajeek moom ñu tasaare ko jox ko ko, dégg nga. Bu ko defee ñu ne ko iqra kitaabaka, jàngalal sa bopp sa téere, kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba, tey de bisub tey dégg nga sa bopp sëkk aji mandaxe kuy régler sa bopp. Waaw, yomal xiyaam yaay régler sa bopp, yaay liiral maanaam sa acte d'accusation yaa koy liiral sa bopp. Xam nga fii procureur général mooy ñëw, l'avocat général, ah ministère public mooy ñëw lire accusation yi. Yomal xiyaam nag yow yaay lire sa accusation, yow yaay lire sa accusation bopp. Waaw. Bu ko defee kon yomal xiyaam asama jant bi day jege mbindeef yi ba seen ñaq da leen di ngalab, da leen di wër, dégg nga. Nga iljaam booy ngalab fas bi da nga koy def nii, da nga koy wërale, ñaq bi da lay wër, dégg nga. Am ñoo xam ne seen dojar yi lay yem, am ñoo xam ne seen Digg yi lay yem, seen oom yi, am ñoo xam ne seen day ñëw ba seen ween, am ñoo xam ne day ñëw ba seen i mbagg nii. Turqo mooy li yax yi, lii mooy lii ni clavicule yi day ñëw ba fii. Am ñoo xam ni kon seen maanaam seen ñaq yi day ñëw ba tiim leen, dégg nga. Bu ko defee ay nit nag daa nekk ci keru borom bi. Yonent bi sam nee na sabatun yudilluhumullahu fi dillihi yawma la dilla illa dillu. Juróom-ñaari ngi nii Yàlla dina leen keral bis bi nga xam ne ker du am lu dul keram, dégg nga. Donte yemul ci juróom-ñaar yooyu, parce que boo dee ci Cheikh Ibn Usaymin sharh Riyadou Salihin nee na boo toppee xadis di nga am 23 yoo xam ni, 23 yoo xam ni dañuy Yàlla di leen di keral, dégg nga, Yàlla di leen di keral gis nga xam ni ker du am. Sultaanul aadil ci la bokk, njiit bu jub, shaabun nasha'a fil xayr, koo xam ne buy saraxe ña li nijaay bi jox càmmoñ bi du ko yëg, ak ainsi de suite ak yu mel noonu, koo xam ni dafa sàkku soxna su am valeur, am kii taaru, dégg nga, da koo sàkku ba mu dem bay njaaloo, xelam dem ci Yàlla, mu ni ko mu dellu gannaaw, dégg nga. Ak ñooñu ñëw ci xadis yi, ñooñu Yàlla di leen di keral yawma laa zilla illa zilluhu, keru Yàlla donga am. Sëñ bi te Sénégal moom fii ku ne am na sa dossier, ku ne soal xabru sax lu ñuy wax, am na ñu ni no daa noo def ak diw, noo def ak diw, waaw. Benn waaye bi ñu ko dugal ci xabru bi, mais dëgg da ngay kàcc say kàcc yoo xam ni, mais da nga koy def ak dogu goo xam ni day mel nii sa waay neneen dañ ko dugal rek sëñ bi récupéré ko, dañ ko kii rek sëñ bi xëcc. Ana mbaay nee na Abdul Qadir al Jilaani rahimahullah nee na malaaka yi ñëw laaj ko laaj ko laaj ko ba pare bëgg a dem, mu ni ko yow noo tudd yow? Malaaka bëgg a dem, mu ni ko niptee, ni ko yow noo tudd? Commencé moom di laaj malaaka bi quoi. Non, subhanallah, loolu nga fiy dégg quoi. Am na ku ni téere bu mu bind, benn téere bu ndaw, xasida bu ndaw, nee na su la ko su maanaam moom moo lay dalay layal ci bàmmeel quoi. Xam na bàyyi nañ ko, mais daañu ko suraale gars yi. Mais nag léegi ak léegi nappaate bi gars yi affaire yi comme affaire yéen affaire yaa ngi leer, gars yi yéen yi dañ ko ñemee def publiquement, mais dañ ko daan def, waaw. Wala au moins nga bu ñuy suul kenn da nga gis kenn ku taxaw ci wet gi di ko jàng quoi. Yëpp ay tappale la rek. Sëñ bi saa yi fii bu ne la procureur waa sûreté urbaine ñu ngi lay wër, gis nga fii ku ñuy wër da ngay daw génn dëkk bi, dem Mauritanie maa daw Maroc, sa jàmm jeex na. Te ay doomu aadama la, say moromu nit ñoo xam ne lu gën a métti lu ñu mën def mooy rey la mu jeex, moo gën a métti lu ñu mën def. Ñooñu rek bu ne la saa yi ñi ngi sa kaw léegi yow borom asamaan ak suuf, jabbaaru samaawaati wal ardi, sa waay nga ne fi naan ay yu kenn xamul. Moo mu ni bu ko defee bis boobu keru Yàlla doo ngay am, ku Yàlla keral doo am ker, waaw. Moo tax ñi ni dem ba affaire yi metti tar ci ñoom, ñu daw ñëw ci yonent yi, ñëw ci Adama, yaa Adam anta Abul bashar nangam nangam, ala tara ma nahnu fii, xanaa gisoo lu ñu nekk. Gis nga nit di nga nekk ci pression bi ngay am tey, nit dinañ ko jàpp sax jugé gun ko, coono bi moom day moom donte dañ koy jugé condamné ko, nañ ko atte rek. Yow xam tamit noonu la, nit ñi dañuy bëgg ñu atte leen rek, ndax pression ak tiit googee nit ñi attanuñ ko. Yonent yi ku ne naan sa morom demal sa morom, Ibrahim, Moussa, Isa, bam ni ñëw leen ci yonent bi alayhi salaam, ñu ñëw mu ni man maa ko jagoo, maa ko yeyoo. Bu ko defee mu rammu, ñu daal di atte jaam ñi. Bu ko defee ñu teg balance yi, peese jëfu jaam ñi, dégg nga. Ay balance dëgg la nag, nekkul majaas, maanaam ay balance dëgg la yu ñuy teg, yu am ñaari plateau ak làmmiñ ci digg bi da koy am, dégg nga. Ñu peese ci jëf yi. Xam nga nit mën na ñëw sam xere nga ni jëf yi araad la. Al araad mooy maa yaqum bi ghayrihi, moo xam ne loo xam ne laa yaqum bi nafsihi, comme boo nee xam-xamu nit wala mbaaxu nit, dégg nga. Loolu munoo mun du jëmm joo mën téye nii. Jism nag day nekk jëmm, jism nga ni diw mi ngi nii, mais xam-xamu diw munoo ko téye. Loolay arad mooy maa yaqum bi ghayrihi, am laa yaqum bi nafsihi, yaqum bi ghayrihi, day taxawee leneen. Jism nag moo loo xam ne day taxawee boppam, mën nga ni jëmm ngi nee, jëmm jaa ngi nee, mais nag yi araad la yoo xam ne yamal xiyam Yàlla da koy def jism. Donc loolu dara si Yàlla, dara si Yàlla. Dee ana dee, dee arad la, dégg nga. Mais yamal xiyam Yàlla da koy def lan? Da koy indi comme forme lan? Benn kuy, ñu rendi ko diggante àjjana ak safara. Ñun ci xadis wér, dee dañ koy indi comme xar, yamal xiyam rendi ko, bu ñëpp dee ba dekki ba nga xam ne dee amatul. Yaa ahlal janna xuludun fala mawt, yaa ahlal naar xuludun fala mawt, waaw. Moo tax mu ni kon arad la, waaye Yàlla da koy def jëmm yomal xiyaam, waaw. Loolu du dara si Yàlla, dégg nga. Bu ko defee jëf yu baax yi ñu teg ko ci balance, jëf yu ba ñu teg ko ci balance. Yàlla nee na kon dañuy teg balance su njub, balance su njub la yomal ngir yomal xiyaam. Dooñu tooñ benn bakkan dara, waaw. Donte lu toll ni doomu motarde bu gën a ndaw la, duñ ko tooñ, waaw. Ñun Yàlla dañ koy indi teg ko. Moo tax mu ni wa kafa bina xaasibin, doy ñu sëkk ñun Yàlla ñuy aji màndaxe, waaw. Ñun Yàlla doy nañ sëkk nekk lan? Nekk aji màndaxe kuy réglé, waaw.
Mu ne bu ko defee ñu daal tasaare téere yi, séddale ko, ku ne jox la sa téere. Yàlla nee na képp koo xam ne jox nañ ko téereem ci ndijooram, kooku de daañ ko isaab isaab bu yomb. Dégg nga mooy lan? Yonent bi leen na ko ci ay xadis, mooy da ngay ñëw, Yàlla wéet ak yow, yow kese, ni la: "Fulaan, tegal la say jëf nga xool ko. Xanaa du yaa defoon lii?" Nga ne ko: "Ah kay." "Yaa defoon lii?" Nga ne ko: "Ah kay." Yow yaa Yàlla kese. Dégg nga, ba nga yaakaar ni yow alku nga, torox nga, mu ni maa ko suturaloon ci àdduna, baal naa la ko si alaxira, nga dem àjjana. Wala xisaab yasir, ndax man nuqishal xisaaba udib. Kun réglé sa def yu baax yi, jëf yu bon réglé la, dégg nga, da nga sawar nga jëm. Waaw, waaye xisaab yasir mooy loolu. Waaw, dégg nga, kon ki ñu joxe téeram ci ndijooram dañ koy réglé réglé bu yomb. Bu ko defee mu dellu ci njabootam, nekk ku bëgg. Amaa ko joxe téeram nag ci càmmoñam, dégg nga lu mu wax: "Yaa laytanii lam uuta kitaabiya", aka neexoon ñu bañ maa jox sama téere. Waaw, "yaa laytahaa kaanatil qaadiya", moom dama bëgg dee rek affaire yi jeex, ñu bañ ko réglé dara. Yàlla de neen tamit: "Wa man amaa man uutee kitaabahu waraa dahri", amaa ku jox téere moom fi nee na ci suuf daan waa inna Allaha yu'taa bi kitaabihi min waraa dahri ghayra alladi yu'taahu bi shimali tunaafi ma rawahu Ibnu Kasir min tafsiri haythu qaala amaa man utiya kitaabahu waraa dahrihi ay bi shimalihi min waraa dahrihi yusni yadahu ila waraihi, yusna yadahu ila waraihi wa yu'ta kitaabuhu biha. Wa kadhalika law ata al muallif bil ayati ala tartibiha fi al mushaf la asaba wala salima mimma waqa fihi. Xam nga borom téere boo xoolee dafa mel ni dafa jàpp ni daa am ñuy jox téere ci ndijoor, ci càmmoñ, ak ñu koy jox ci gannaaw. Loolu lay leeral fi nag ne déedéet, am na lu Ibn Kasir indi, maanaam ci càmmoñ lañ koy joxe en même temps ci gannaaw. Maanaam ñi koy joxe ci càmmoñ, ñoom lañ koy joxe ci gannaaw, mais càmmoñ bi dañ lay weñaar sa loxo nii ci gannaaw pour toroxal la rek, jox la téere bi nii ci gannaaw. Waaw, dañ koy weñaar sa loxo nii, joxe la ko ci gannaaw, mais ñi ñu koy joxe càmmoñ, ñoom lañ koy joxe ci gannaaw. Benn la. Mu ni bu toftale woon aaya ni mu dikkee, kon erreur bi du ci dugg quoi. Waaw, moo tax Yàlla ni: "Wa wudi'a al kitaabu fa tara al mujrimina mushfiqiina." Moo tax mu ni ki ñu joxe téereem ci gannaaw gannaawam nag, kooku dana woote toroxtaangi ci kawam. Ah, moo tax naa ne lan: "Laa tad'u al yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira", maanaam moo rëbbu leen seen bopp lu bare bare bari, kon dina dugg leen sawara su tàng. Waaw, bu ko defee danaan yaqulu: "Yaa laytanii lam uta kitaab", aka neexoon ñu bañ maa jox sama téere, aka neexoon ñu bañ maa jox sama téere, ma bañ a xam lan mooy sama xisaab. Waaw, Yàlla nee na: "Wa wudi'a al kitaabu", daañu teg téere bi, "fa taral mujrimiina mushfiqiina mimma fihi", nga gis saay saay si ñu tiit, ragal li nga xam ne moo ne si biir téere. "Wa yaquluna yaa waylatanaa maa li haadal kitaabi laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illaa ahsaaha." Ñu naan: "Waaye ñun ñoo toskare, waay lan moo ñeel bi la téere? Lu tax téere bi du bàyyi dara lu ndaw wala lu mag ndare dana ko pekk?" Moo tax Yàlla mu ne daañu fekk la ñu jëfoon mu teew, te sa borom du tooñ kenn. Mu ne amaa nag li borom téere bi wax: "Wa kullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi." Ar-Raaghib al-Asfahaani nee na fii taa'irahu mooy lan? Ay jëfam. Kon ay jëfam la ñuy aj ci loosam. Dégg nga, moo tax jëf yooyu lépp dañ koy bind ci téere tegal ko ko, mooy lépp ci responsabilité am la nekk. Dégg nga, donte cheikh bi fii nee na moom ni mu koy firee mooy li nga xam ni Yàlla bindaloo na ko ko ci wërsëg ak ay jëf. Waaw, kon dàqantewul. Dégg nga, dàqantewul, ndax jëf yooyu nekk ci responsabilité am moom lañ ko indil ci téereem mu liiral boppam. Waaw, mu ni: "Wa yuxaasibu llahu alxalaa'iqa wa yaxlu bi abdihi almu'min fa yuqarriruhu bi dunubihi kama wusifa dalika fi alkitaabi wa sunna. Wa man kufaru fala yuxaasabuuna muxaasabata man tuuzanu xasanatuhu wa sayi'atuhu, fa inna wala xasanata lahum, walakin tu'addu a'maluhum fa tuxsa wa yuqafuuna alayha wa yuqarraruuna biha." Mu ni qawluhu wa yuxaasibu llahu alxalaa'iq, wa yuxaasibu llahu alxalaa'iq ila axirihi, almuraadu bi tilka almuxaasaba tadkiruhum wa inbaa'uhum bima qaddamuhu min xayrin aw wa sharrin axsaahu llahu wa nasuuhu. Qaala taala: "Thumma ila rabbihim marji'uhum fa yunabbihum bima kaanu ya'maluun." Wa fi alxadiisi saxiix: "Man nuqisha alxisaaba udib." Fa qaalat Aïchatu: "Ya rasulallah, awalaysa allahu yaqulu fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira?" Fa qaala: "Innama dalika al-ard, walakin man nuqisha alxisaaba yahlik." Wa ma qawluhu wa yaxlu bi abdihi almu'min, faqad warada an ibni Umar radiyallahu anhuma anna Allaha azza wa jalla yadni min abdihi almu'min fa yada'u alayhi kanafahu wa yuxaasibuhu fima baynahu wa baynahu wa yuqarriruhu bi dunubihi, fa yaqulu: "Alam taf'al kada yawma kada? Alam taf'al kada yawma kada?" Hatta idha qarrarahu bi dunubihi wa ayqana annahu qad halak, qaala lahu: "Satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm." Amma qawluhu fa innahu la hasanata lahum an al-kuffar, li qawlihi ta'ala: "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an manthura." Wa qawluhu Mathalu alladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi riixu fi yawmin aasif laa yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Wa saxiixu anna a'mal alxayri allati ya'malu alkafiru yujaza biha fi dunya faqat, hatta ida jaa yawm alqiyamati wajada saxifatan xasanatihi bayda, wa qila yuxaffifu biha anhu min adabin gayri alkufr, gayr alkufr. Kon fii mu ni Yàlla dina màndaxe, dina régler jaam ñi, dina wéet ak jaam jullit bi, saxal loo ko ay bàkkaaram, dégg nga, ni mu dikkee ci Alxuraan ak sunna. Amaa yéefar bi nag moom, yéefar yi kenn du leen isaab, isaab boo xam ni da ngay teg yu baax yi ak yu bon yi. Déedéet, yéefar amul jëf ju baax ci àlaxira. Maa lahum wa maa lahum fil axirati min xalaq. Àlaxira amuñu fa benn cër. Kon amul ñuy teg balance ni lii lu baax, lii lu bon la, déedéet. Waaye lan la ñuy def? Dañ koy indil yu bonam, tegal ko ko ba mu reconnaître ko ni tooñuñu ko, moo ko def, ñu sànni sawara. Moo tax mu ni lii ñu wax ni Yàlla day régler jaam ñi, Yàlla wax na ko ci Alxuraan ni ci ñun Yàlla ngeen di dellu, te ngeen di dellu ci seen borom, mu solo leen li ngeen doon jëf. Yonent bi salaam nee na képp ku ñu réglé dañ lay mbugal. Yaa Aysa ni yonent bi salaam, xanaa Yàlla waxul ni day réglé jullit ñi réglé bu yomb? Mu ni ko loolu du réglé, dégg nga, loolu dañ lay gaaral say jëf ba nga gis ko, ba reconnaître ko, Yàlla jégal la. Waaye ku ñu réglé rek ni yaa def lii, lii baax na, li bon na, réglé ko, réglé ko benn par benn, da ngay alko. Waaw, moo tax dikk na ci xadis Ibnu Omar, yonent bi salaam mu ni Yàlla day wéet ak jullit bi, yiir ko, maanaam yemal xiyaam Yàlla dina la indi nga yaakaar ni yow kese Yàlla, ba mel ni yow kese da ngaa wéet ak Yàlla, ba mel ni yow rek la bind. Yàlla tegal la say jëf nag ngay xool. Waaw, mu naan sama jaam diw, xanaa bàkkaar diw dafa kon bis sàngam nangam, nga ne ko ah kay, mu la koy tegal, di la ko tegal ba jullit bi gëm ni moom léegi alku na. Yàlla ni ko nag maa la ko nëbbaloon ci àdduna, suturaal la ko, jéggal naa la ko fii ci àllaxira. Borom bu mel nii ñu koy wutal bokkaale, ah xolub miskin boo xam tekkiwul dara, nga def ko moromu Yàlla, di ko ñaan, di ko yaakaar wala si borom subhanahu wa taala. Kenn salaf nee na su ni ma woon, benn salaf nee na su ni ma woon àjjana ak safara ñu jox ko sa papa ak sa yaay ñu téye ko, dégg nga, ak mu nekk si loxo borom bi, lu la gënal? Danaan si loxo borom bi. Maanaam ni nga yërëmee sa doom yow ba yéene wa ko dugg safara, yërmaande gi Yàlla am si yow moo ëpp fuuf yërmaande bu si ñaari waajur am si yow. Moo tax képp ku Yàlla màndaxe da ngay dem, da ngay alko. Waaw, moo li mu wax ni yéefari amuñu xasanaat, ndax Yàlla nee na ñun Yàlla dañuy jël seen jëf yi nga xam ne def nañ ko, ñu xool ko, ñu jël ko kon def ko lan, mu nekk pënd bu tasaaroo, zéro. Maanaam jëf yu baax lañ ci wax. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy weddi Yàlla, seen jëf yi day mel ni lan? Doom, dégg nga, nga jël doom jal ko nii, bis bu bari ngelaw, ngelaw lu tar, callu mber, ah, nga xam ne day ñëw fëgg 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 doom bi tasaare ko. Noonu la seen jëf yu baax yi di tasaaroo, dégg nga. Waaw, dañ wax ni masalu lazina amaluhum, masalu lazina kafaru amaluhum ka sarabin bi qi'atin yaxsabuhu dam'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha indahu. Wala day mel ni mirage, njonoox, am na koy seen yaakaar ne ndox la, boo ñëwee doo fekk dara. Comme noonu la seen jëf yu baax yi. Kon amuñu jëf bu baax alaxira. Waaw, liñ def ci lu baax, lu leen wax: yawma yu'radu lazina kafaru ala naar azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya. Danaa leen seen jëf yu baax yi yóbbaale ngeen ko ci àdduna, kon fii amoo leen fi dara. Waaw, mu ni wa siraatu mansubun ala matni jahannama wa huwa jisru lazi bayna al jannati wan naar, yamuru naasu ala qadri amalihim, fa minhum man yamuru ka lamxi lbasar, wa minhum man yamuru kal baraq, wa minhum man yamuru kal riix, wa minhum man yamuru kal faras al jawad, wa minhum man yamuru ka rikaabil ibil, wa minhum man yaadu adwa, wa minhum man yamshi mashya, wa minhum man yazxafu zaxfa, wa minhum man yuxtafu xatfa wa yulqa fi jahannam. Fa inna aljisra alayhi kalalibun taxtafu nnaas bi amalihim, fa man marra ala siraati daxala aljanna, fa ida abaru alayhi waqafu ala qantaratin bayna aljannati wannar, fa yuqtasu li baadihim min baadin, fa ida huddibu wa nuqu udina lahum fi duxuli aljanna. Wa awalu man yastaftixu baaba aljannati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa awalu man yadxulu aljannata min al umami ummatuhu, wa lahu sallallahu alayhi wa sallam fi alqiyamati thalath shafaat. Mu ni kon wa ma qawluhu fi arasat alqiyamati ila axirihi, fa inna alxaadisa alwaridata fi dikri alxawdi tablugu xadda tawatur, rawaha min alsahabati bid'un wa thalathuna saxaabiyan, fa man ankarahu fa axlaqa bihi an yuxaala baynahu wa bayna wurudihi yawm al-atash al-akbar. Wa qad warada fi ahadith inna li kulli nabiyyin xawda, walakin xawdu nabiyina sallallahu alayhi wa sallam a'zamuha wa ahlaha wa aktharuha waridan, ja'alana Allahu minhum bi fadlihi wa karamihi, amin. Qawluhu wa siraatu mansubun ila axirihi, aslu siraat tariq alwaasi', qila summiya bidhalika li annahu yastaritu as-sabila, ay Yabtali'uhum ida salaku. Wa qad yustamalu fi tariqi almanawi kama fi qawli taala wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu, wa siratu aluxrawi alladi huwa aljisru almamdudu ala dahri jahannama bayna aljannati wannar xaqun la rayba fihi li wurudi xabari sadiqi bihi. Wa man istaqaama ala sirati llahi alladi huwa diinuhu alxaq fi dunya istaqaama ala sirati fi alaxira. Wa qad warada fi wasfihi annahu araqu min alsha'r wa ahaddu min alsayf. Mu ni kon fii yamal qiyaam siraat dañ koy samp digg mu nekk ci kaw sawara. Benn pont la bu jaar kaw sawara, nekk diggante sawara ak ajana. Nee nit ñi dañ koy dox selon seeni jëf rek. Am na ñoo xam ne xef-xippi rek ñu jàll, am ñoo xam ne dañuy romb comme melax, am ñoo xam ne dañuy romb comme ngelaw, gaaway ngelaw, am ñoo xam ne dañuy romb comme fas naaru góor buy daw, buy jaabal, am ñoo xam ne dañuy romb, dégg nga, comme waruwaay gileem yi, am ñoo xam ne dañuy jaabal, am ñoo xam ne dañuy dox, dégg nga, am ñoo xam ne dañuy tëb, dégg nga, am ñoo xam ne dañuy, dégg nga, maanaam dox doxinu gën a yéex, dégg nga. Bu ko defee ñu daal leen di sànni biir sawara. Waaw, ñu fëkk ko sànni ko biir sawara. Mu ni kon pont bi am na ay lan, ay crochet. Siraat dafa am ay crochet comme boucher yooyu ñuy wékk yàpp yi, yooyu ñuy wékk yàpp dafa am siraat. Day di nga day da ngay romb mu lay xosi, di la ngori, di la kii. Waaw, am na ñoo xam ni danañ jàll, waaye ndax seeni bàkkaar yooyu da leen di xosi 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 ba ñu forcé ba jéggi jàll selon seeni jëf. Kon képp ku jéggi siraat nag dana dugg aljanna. Waaw, bu ko defee ñu daal taxaw nag kon ci maanaam diggante àjjana ak sawara. Bu ko defee nag foofee, dégg nga, la ñu defante woon ku ne, dégg nga, ñu fayonte, yaa mbéyoon kii fayul mbéj bi, yow yaa ki yoon kii nangam nangam nangam, ba mu pare nag ñii dugg war a dugg àjjana, ñu war a dugg àjjana, ñi ñëw ba buntu àjjana ñu fayu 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 fayu. Waaw, ki nga saaga woon fayul, mbéjoon na ko fayul, nangam nangam, ba pare ngeen doo dugg àjjana. Waaw, borom Yàlla mooy borom bu maanu. Waaw, bu ko defee ñu ne leen dugg leen àjjana. Kon kenn dugg àjjana te seto wecc ci àqu nit ñi. Waaw, moo la wax fii kon ni xadis yi ñëw ci déeg bi xadis mutawatir la. Mimma tawaatara xadisu man kadab wa man bana lillahi baytan waxtasab wa ru'yatun shafaatun wal xawdu wa masul xufayni wa hadi baadu. Kon xawdu déeg yi xadis ñëw lu ëpp 30 saxaaba solo nañ ko, mutawatir la. Ay déeg, ay bassin yoo xam ne yeneen yëpp dañ koy am, mais nag yeneen bi moo gën a ngandale, moo gën a neexle bassin. Bosam di nga ko dox diiru weer, maanaam rayon bi wala diamètre bi 1 kilomètre la, doxu une journée la. Waaw, dégg nga, ndap ya ci nekk ñu koy naane dañoo mel ni biddew yi ci taar ak ci bariwaay. Waaw, kon xadis yu wër la, ku ko weddi, dégg nga, maa qiyaamul xujja, da ngay weddi Yàlla subhaanahu wa taala, weddi nga li nga xam ne mooy bis penc. Waaw, te nee na ku ko weddi lu yeele yow nga bañ a mérito naan ca yawmal qiyaam. Waaw, kon siraat dañ koo teg kaw safara. Ci làkk arab mooy yoon wu yaatu rek. Dinañ ko jëfandikoo ci maanaa, mooy yoonu maanaa, comme Yàlla bu ne wa anna hada siraati mustaqiman, lii sama yoon la, topp leen ko ci maanaa. Siraatu alaxira nag kon pont la buñ teg kaw sawara, diggante àjjana ak sawara. Dégg nga, loolu lañ ko war a gëm ndax xabar la bu wér ñëw mutawaatir. Waaw, wala boog xabar la yu wér yi, dégg nga, yoo xam ne rot na ci. Waaw, képp ko taxaw ci diine Yàlla ji, dégg nga, xoolal rek, man istaqaama ala siratillahi alladi huwa diinuhu alxaq fi dunya istaqaama ala asirat fi alaxira. Yoonu Yàlla maanaa bi ne ci àdduna mooy diine ji, ku ci jub xocc taxaw ci, alaxira booy dox ci saa da ngay jub xocc, doo jeng boo dox ci sirat. Maanaam ku ne ci yoonu àdduna si, ku ne ci yoonu àdduna si jub jub jengoo, alaxira Yàlla dina la fayee booy jéggi sirat, yoon boobee di sirat nga jub xocc. Te dikk na ci yenn xabar yi ni sirat moo gën a sew kawar te moo gën a ñaw jaasi. Maanaam ni ndimbalu Yàlla rek, say jëfe baax moo la fay téye. Kenn du la ko tëbloo, amul ay wér di nangam nangam, ay tappale la rek, tappale la rek. Yow jaamu Yàlla. Ah, yent bi Yàlla ni ko wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, jaamul sa borom ba yaqin dikkal la dee. Kee pour exploiter la rek, naan sam yur naan la nangam nangam. Wala taxiina mandam wala taxiina manas rekki wala bis bi nga xam ni réccu du am. Aywa, qala cheikh al islam wa awalu man yastaftixu baabal jannati, wa awalu man yastaftixu baabal jannati Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa awalu man yadxulu aljannata min al umami ummatuhu, wa lahu sallallahu alayhi wa sallam fi lqiyamati salaasu shafaatin, amma shafaatu al ula fa yashfau fi ahli almawqifi Hatta yuqdiya baynahum ba'da an yataraja'a al anbiya Adam wa Nuhun wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam ani shafaati hatta tantahiya ilayhi. Kon yawmal qiyaam, ki njëkk a sàkkoo ubbi buntu àjjana mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moom mooy njëkk a dugg àjjana, xeetam ñoo njëkk a dugg àjjana si xeeti. Bu ko defee yawmal qiyaam am na fa ñetti ràmm. Fii mu ni wa awwal man yastati'u baab, yaani awwal man yuharriku xilaqaha taaliban an yuftaxa lahu baabaha, kama qaala sallallahu alayhi wa sallam: ana sayyidu waladi aadama yawma alqiyamati wala faxra, wa ana awwalu man tunshaqu anhu al ardu wala faxra, wa ana awwalu man yuharriku xilaqa aljannati fa adxulaha wa yadxulaha ma'i fuqaraau ummati. Yani ba'da duxuli rusul wal anbiya alayhim salatu wassalam yakunu fuqaraau hadihi al umma awwalu nnaasi duxulan aljanna. Wa ma qawluhu wa lahu fi alqiyamati salaasu shafaatin, wa aslu shafaati qawluna shafaa kada bi kada ida dammahu ilayhi, wa summiya shafiu shafian liannahu yadummu talabahu wa rajaahu ila talabi almashfuci lahu. Wa shafaatu min al umuuri allati thabatat bilkitaabi wassunnati wa ahadithuha mutawatiratun, hatta qala taala: man da alladi yashfau indahu illa bi idnihi, fa nafa shafaata bila idnin. Fa nafyu alshafaati bila idnin isbaatun lishafaati min baadi al izn. Qala taala an almalaikati: wa kam min malakin fi samawati la tughni shafaatuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yashaa'u wa yarda. Fa bayyana Allahu alshafaata sahihata wa hiya allati takunu bi iznihi wa liman yartadi qawlahu wa amalahu. Wa ma yatamassaku bihi alxawaarij wal mu'tazilatu fi nafyi shafaati min misli qawlihi taala: fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in, wa qawlihi: wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'a, wa qawluhu: fama lana min shafi'ina ila axirihi. Fa inna shafaata almanfiyata huna hiya shafaatu fi ahli shirk, wa kadhalika shafaatu ashirkiyatu allati yuthbituha almushrikuna li asnaamihim wa yuthbituha an-nasara lil masihi wa ruhban, wa hiya allati takunu bi ghayri izni llahi wa ridaahu. Wa ma qawluhu ash-shafaatu al-ula, amma ash-shafaatu al-ula fa yashfa'u fi ahli al-mawqif hatta yaqdiya baynahum, fa hadhihi hiya shafaatu al-uzma wa hiya al-maqaamu al-mahmuud alladhi yaghbituhu bihi an-nabiyyuna walladhi wa'adahu Allahu an yab'athahu iyyahu bi qawlihi: asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda, yani yahmaduhu alayhi ahlu al-mawqifi jami'an. Wa qad amarna nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam idha sami'na nidaa an naqula ba'da as-salati alayhi: allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'ima aati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'ath maqama mahmudan alladhi wa'adtahu. Mu ni kon li mu wax ni Yonent bi salaam mooy njëkk a sàkkoo tijji buntu àjjana, ni mu ko ci xadis. Kon Yonent bi salaam ne may sangu doomu aadama yi yomal xiyaam te du puukare, man lañu njëkk a xotti suuf si ma génn te du puukare, man maay njëkk a yëngal lam yi nekk ci buntu àjjana, dégg nga, ngir ñaan ndigal ñu ni ma dugal. Su ma waxee ñu ni kookan la? Muhammad. Ñu ni bika umirtu an la aftaxa li ahadin qablak. Xoolal nas yu wér yi leer nañ mutawaatir. Après nit ñëw di raconter du n'importe quoi. Ah, benn waay nee na damaa bëggoon wut ndox fay safara, fatt ak buntu àjjana pour nit ñi jaamu Yàlla te bàyyi affaire commerçant yooyu quoi, ay àjjana safara sanadiqa quoi. Mu ni ko Yonent bi sam am na ñetti ramu yomal xiyam. Mu ni baatu ramu cosaanam ci làkk arab mooy shafaa kada bi kada, mooy dammahu. Xam nga shafa mooy ñaar, wa shafi wal watr, da ngay jël benn nga taf ko si leneen mu nekk ñaar. Mu ni kon fi dafa mel ni kii ramu moom dafa jël ak sàkkoom mu taf ko ci sàkku ki ñi ramul. Dégg nga, da nga bëgg sa doom am liggéey fii, xam nga kii nangam nangam kilifa la foofu, nga ñëw pour moom mu def recommandation ak yu mel noonu, wala kii kat nangam nangam am na problème ak kee, ah waa tin ma ci nga diw ris na diw, kon tinul ma ci. Dégg nga, loolu mooy shafaa. Sax na ci Alxuraan ak sunna, xadisi mutawatira, wa ru'yatun shafaatun wal xawdu wa masul xuffayni wa hadi baadu. Kon xadisi shafaa mutawatir la. Waaw, dégg nga, mu ni man da alladi, Yàlla nee na man da alladi yashfau indahu illa bi idnihi, amul kenn kuy ramu fa Yàlla, dégg nga, lu dul gannaaw ndigalam. Waaw, kon Yàlla dafa dàq lan ramu ci lu dul ndigal. Dégg nga, Yàlla neen ci malaaka yi amul, maanaam bari waa na ay malaaka ci asamaan ñoo xam ne seenu ramu du jariñ dara ndare gannaaw ba nga xamee ne Yàlla joxe na ci ndigal ba pare daal di gërëm. Waaw, kon Yàlla leeral na ni ramu gu wër gi mooy gi nga xam ne day nekk ci ndigalu Yàlla ak li nga xam ne Yàlla gërëm na ko, niñ ko gisee woon ci kasu shubuhat. Amaa li nga xam ne xawaari dañ ci téye ak mu'tazila yi di ko weddi ci shafaa, Ñoom dañuy daliloo xadis yu mel ni lan fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in ak laa yuqbalu minha adlun wala shafaa, mooy wala tanfa'u shafaa, mooy aay yi ñëw di weddi lan ramm, mooy dañuy jël leen ci téere bàyyi li ci des. Ëllu bi da yëpp noonu la ñuy def, dañuy jël leen ci téere bàyyi li ci des. Waaw, mu ni kon shafaa bi nga xam ne moom la ñu weddi mooy bi nga xam ne kon day nekk ñeel bokkaalekat yi, ak shafaa bi nga xam ne moom la bokkaalekat yi façon ci seen xërëm yi, mooy shafaa bi nga xam ne day nekk te du nekk ci ndigalu Yàlla, du nekk ci ngërëmam. Waaw, loolu mooy shafaa yi nga xam ne moom la ñu weddi, waaye weddi wuñ bépp shafaa, weddi wuñ bépp shafaa. Waaw, amaa nag ramu bu njëkk bi yent bi di ramu mooy ahlul mawqif, bu ñu dekkee taxaw, moom la ñu tuddee ashafaatul uzma, mooy ramu gi gën a màgg, parce que dañuy taxaw di ramu pour Yàlla atte jaam yi, ndax taxaw ba day metti ci tiitaay ba metti, ñëpp tiit, jullit ak yéefar ñëpp tiit. Waaw, ñi nga xam ne ci la ko maanaam yeneen yeeg ñëpp di nawee, moom mooy almaqaamul mahmud bi nga xam ne Yàlla nee na ko xal seet sa borom mu dëkkal la ci place bu nga xam ne ñëpp dañ la cee sant. Ah, te mooy lan? Mooy shafaa uzma boobu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ni bu ñu déggee nodd ba pare dañuy ñaan ñaan gi ni yow Yàlla borom woote bi nga xam ni dafa mat sëkk ak julli ji nga julli nga xam ne moo la ñu taxawal, Yàlla na nga jox Muhammad al wasila wal fadila, wasila ak ngëneel, dégg nga, te nga dekki ko, dégg nga, place boo xam ne moom la ñu gërëm. Wasila bi mooy loolu, mooy kon jege gi mi jege Yàlla ak place bu kawe boobee nga xam ni ci lay dekkee, Yàlla jagleel ko ramm gu kawe googu. Mu ni wa amma shafaatu thaniyatu fa yashfa'u fi ahli aljannati an yadxulu aljanna, wa haataani shafaataani xaasataani lahu, wa ma shafaatu thalithatu fa yashfa'u fi man istaxaqa annaara, wa hadihi shafaatu lahu wa lisaani nabiyina wa siddiqina wa gayrihim, fa yashfa'u fi man istaxaqa annaara ala yadxulaha, wa yashfa'u fi man daxalaha an yaxruja minha. Mu ni ama qawluhu wa ma shafaatu thaniyatu fa yashfa'u fi ahli aljannati an yadxulu aljanna, yaani annahum wa qad istaxaqu duxula aljannati la yu'dhanu lahum bi duxuliha illa ba'da shafaatihi. Wa ma qawluhu haataani shafaataani xaasataani lahu, yaani shafaatu fi ahli almawqifi wa shafaatu fi ahli aljannati an yadxulaha, wa tudammu ilayhima thalitha wa hiya shafaatun fi taxfifi al'adaabi an ba'd almushrikina kama fi shafaatihi li ammi Abi Talibin fa yakunu fi daxdaaxin min naar kama warada bidhalika alxadith. Wa ama shafaatu thaniyatu الثالثة فيشفع في من استحق النار، وهذه الشفاعة التي ينكرها الخوارج والمعتزلة، فإن مذهبهم أن من استحق النار لا بد أن يدخلها، ومن دخلها لا يخرج منها ولا لا بشفاعة ولا بغيرها. والأحاديث المستفيدة المتواترة ترد على زعمهم وتبطله. Mu ne ñaari rame bi nga xam ne kon yent bi ko jagoo mooy ni ki nga xam ne yeeyoo na dem sawara wala ki nga xam ne yeeyoo na dem àjjana. Waaw, yeeyoo na wala boog ki nga xam ni ci waa àjjana la bokk, dégg nga, mu ramul ko pour ñu dugg àjjana, ndax àjjana teraanga la. Waaw, yent bi nee na kenn dugg àjjana ci say jëf, Yàlla moo la terale àjjana. Moo tax nag ñi war a dugg àjjana ñëpp yent bi leen di ramul pour ñu ijjil ibi leen buntu àjjana ñu dugg. Waaw, mu ne amaa ñetteel bi nag moom boobu nag moom day ramul ki nga xam ni dafa yeeyoo sawara. Waaw, amaa ñaareel safara bi nee na fii ci sarx bi ñaareelu ramu bi am nañ ci yokk ñetteel, mooy ramu bi ñu defal yenn yéefar yi comme Abu Talib. Yent bi asalaam dañ ko ndax hal nafaata abaka bi shay, sa baay bi la doon défendre ndax jariñee nga ko dara? Mu ni dañ koy mooy gën a mbugal ma woyof mbugal sawara, dañ koy solale dàll sawara muy yur gi di bax. Waaw, dégg nga, mu ni walaw laa ana la kaana fii asfali saafilin, su doon man dana nekk ca fa gën a suufe ci sawara. Kon rambul na ko ñu woyofal ko mbugalam. Waaw, moo tax doon nañ ci boobu muy ñetteel, dégg nga. Mu ni nag ñaareel ko ñeenti bee ko jago. Waaw, amaa ñetteel bi nag mooy yashfa'u fi man istahaqa naar, ki nga xam ne moom dafa yeeyoo dugg safara avant mu fay dugg wala gannaaw moom fa duggee, ah dégg nga, mu ramm ko mu daal di génn sawara. Waaw, kon ki yeeyoo dugg safara ñu ramm ko pour mu bañ a dugg sawara. Waaw, ngeen saa yi même mbiru àdduna dañ jàpp nit condamné ko ba war koo kii, dégg nga, wala balaa ñu koy condamné sax la ñuy def kii, def ay retrait de kii, ñiy retiré seen plainte ak affaire yooyu ba yenn saa yi ca police ba, yenn saa tamit dañ ñëw ba ca juge ba kee def désistement juge bi aussi. Daanaka maa ngi gis benn histoire, waa ji benn moto ko fel, dégg nga, ñiy liggéey ci mbari ji la yooyu, ñu dagg ñaari tànk yi. Bu leen di àtte moom mu ni baal na waa ji quoi, ñu ni ko la ngay laaj ci xaalis bi, mu ni topp ko dara, baal na ko. Moo tax juge bi dafa bàyyi waa ji, li mu ko fay rek mooy da doon dawal sans permis yooyu, loolu la ngeen ko daan quoi. Mu ni kon ñi yeewu safara danañ di ramu ko ñu bañ a dugg sawara, te loolu du tooñ, loolu du tooñ.
Gis nga mu'tazila yi mooy xel, am xel la rek, am xel la rek. Mais yow ku tooñ, ku la tooñ yow ba ñu war ko sanctionné, nga baal ko, loolu ban tooñ si nekk? Bu doon nit dala liggéey, dafa liggéey ba weer dee nga ni fayoo ko, danaa la da nga koy tooñ. Mais ki nga xam ne yow liggéeyul nga jël sa xaalis may ko, wala ki nga xam ni tooñ na la nga mënoon fayu, fayu gi sa droit la, nga ni baal nga ko, kan moo lay xas? Au contraire, danaa da nga baax, ñëpp lay tagg. Waaye ma lay wax, gis ñëpp di apprécier ni vraiment kii ku baax la, macha Allah, nit ñu mel ni ñi ngi am ba léegi. Nit ki accidenté na dagg ba say tànk dagg, boo ko laajoon 50 millions wala 10 millions dañ ko daan, dana ko fay. Kay tànk nit loolu remplacé wu ko, nga baal ko ko, est-ce que da lay xas li nga ko baal? Déedéet, au contraire. Ana naka borom asamaan ak suuf, dégg nga? Kon ñoom dañoo ñàkk a dégg li nga xam ne mooy maanu, loolu dàqantewul ak maanu. Waaw. Mu ni ashafaatu saalisatu mooy lan? Kon ñee dugg safara ñu ramu leen, loolu yonent bi jagoowu ko, donte nag moo ci ëppalee cër ci mbindee fan yi. Yonent yi dañuy ramu, nit ñu baax ñi dañuy ramu, nit ñu baax ñi dañuy ramu bi isnillah nag. Waaw, mais duñu ramu kuy bokkaale nag, duñu ramu kuy bokkaale, te dañuy ramu gannaaw ndigal Yàlla. Du ramu ko du ci ñoom, doo leen ñaan ramu ko directement parce que nekkul seeni loxo. Waaw, xubur yi nag ahlu shirk yi la ñu jëmal langaamu pour won la ni la yéen da ngeen weddi ramu. Weddi wuñu ramu, daa am ramu bu ñu weddi, te ramu boobu ñu weddi alquran moo ko njëkk a weddi. Wa yuxriju llahu min annaari aqwaman bi gayri shafaatin bal bi fadlihi wa rahmatihi, wa yabqa fi ljannati fadlun amman daxalaha min ahli dunya, fa yunshi'u llahu laha aqwaman fa yudxiluhum aljanna. Wa asnaafu ma tadammanathu daaru al axiratu min alxisaabi walthawaabi wal iqaabi wal jannati wan naar, wa tafasiru dalika maskuratun fi lkutubi munazzalati min as-samaa'i wal aathaari min al ilmi al mahthuri an al anbiya. Mu ni wa fi l ilmi al mawrusi an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam min dalika ma yashfi wa yakfi, faman ibtaxaahu wajadahu. Cheikh al Islam mu ni Yàlla dina génne sawara aw nit ñoo xam ni ci rammu yonent bi, wala boog ci loo xam ni kenn du leen rammu. Dikk na ci xadis yi ni Yàlla subhanahu wa taala day wax ni ñu baax ñi rammu nañ, yonent yi rammu nañ, wa yabqa arhamur rahimin, ki des nag mooy ki dàq yërëmaate ci aji yërëmaate ñi. Mu ne kon Yàlla dina génne sawara ñoo xam ni kenn ramuwu leen ci ngëneelam ak yërmandeem. Waaw, àjjana dina des lu loo xam ni feesul àjjana ca ña ca dugg, Yàlla daal di bind ay mbindeef dugal leen àjjana. Waaw, mu ni kon xeetu li nga xam ni li nga xam ni alaxira ëmb na ko, la cay xew yépp ci isaab ak fay ga, mbugal la, àjjana, sawara, dégg nga, ak détail la ca am yépp mi ngi ci téere yi wàcc ci asamaan, dégg nga, yonent yi yépp faram fàcce ko, jàngal ko seenu nit, muy xam-xam boo xam ni kon dafa jóge ci yonent yi. Mu ni kon xam-xam ga jóge ca yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag la ca nekk doy na sëkk, dégg nga, ku ko ca seet gis ko ca. Qaala sharih: wa ma qawluhu wa asnaafu ma tadammanahu daaru al axiratu min alxisaab ila axirihi, fa'lam anna asla aljazaa'i ala al a'maali xayruha wa sharruha thabitun bil aqli kama huwa thabitun bis sam' wa qad nabbaha allahu al uqula ila dalika fi mawaadi'a kasirati min kitaabihi, mislu qawlihi ta'ala: afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, ayaxsabu al insanu an yutraka, wa qawlihi ta'ala: ayaxsabu al insanu an yutraka suda, fa innahu la yaliqu fi xukmihi alxakim an yatruka annaasa sudan muhmalina la yu'maruna wala yunhawna wala yusaabuna wala yuaqabun, kama la yaliqu bi adlihi wa xikmatihi an yusawwiya bayna almu'min walkafir walbarra walfajir, kama qala taala: am naj'alu alladina amanu wa amilu salihati kalmufsidina fi l ard am naj'alu almuttaqina kalfujjar, fa inna al-uqula sahiha ta'ba dhalika wa tunkiruhu ashadda al-inkar, wa kadhalika nabahahum allahu an dhalika bima awqa'ahu min ayamihi fi dunya min ikrami at-ta'iin wa khizlani at-taghin. Wa ma tafasilul ajziya wa maqadiruha fala yudraku illa bis-sam'i wan nuquli as-sahiha an al-ma'sum alladhi la yantiqu anil hawa salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Kon fii mu ni li mu wax ni li nga xam ni bis boobu ëmb na ko, mu ni ko na nga xam ni cosaanu fay nga def jëf yu baax ñu fay la lu baax ak lu bon, loolu dafa sax ci xel, dégg nga ni mu saxee ci texte yi, maanaam cosaanu fay gi, principe bu fay bi dafa sax ci texte, sax ci xel. Mu ni Yàlla bàyyi loona xel kon ci ay place yu bari ci alquran. Yàlla nee na: afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa, ndax da ngeen njortu ni dañ leen bind rek ci ay fo te du ngeen dellu si ci ñun. Yàlla ndax doomu aadama dafa yaakaar ni dañ koo bind rek bàyyi ko noonu, booyal ko, duñ ko digal, duñ ko tere dara. Mu ni loolu kon dafa wuuteeg lan atte Yàlla bi nga xam ni, dégg nga, bu xereñ la, mu bind nit ñi bàyyi loon noonu rek, Sans but. Dégg nga, te yenn philosophie yi nit ñi naw seen xel, loolu la ñu wax. Albert Camus mu ne la vie est absurde, dund gi amul sens, amul sens. Léegi nit ñi ni ñuy jéem a régler loolu mooy ima dañuy xaru wala ñu créer benn yàlla di ko jaamu, naan ay ndogalu yàlla, nangam nangam, ay àjjana, sawara. Ñoo xam ne nit ñi dañuy réylu seen xel, mais ay dof yu mag lañu, de vrais idiots quoi. Ay Nietzsche, hédoniste, ñu la yow àdduna da nga fay ñëw rek pour mën a noo mën a matale see bànneex, nga matale see bànneex noonu. Léegi lu nit lan la gënee rabu àll yi nga xam ne li fa nekk pour satisfaire leurs besoins animal, lekk, naan, sëy, nangam nangam. Léegi xel mi yàlla jox moom lan ban njariñ la am? Lan bu dee ñu rek rabu àll yam rek, ban ngënee la doomu aadama am? Waaw, kon loolu dafa wuteeg lan? Sagesse, wuteeg lu nose. Kon bindeefu doomu aadama yi, bind gi leen bind nattu la, épreuve, ñu fiy liggéey di def lu baax ak lu bon, parce que notion de bien et de mal day daal yëkkatiku ci ñooñu noonu. Lu baax selon kii, kan moo teg norme société yi? Diine yi dañ ko créé, société yi nangam nangam nangam. Kon lu baax amul. Mën nga am sa doom nga sëy ak moom, ah waaw, lu baax lu amul, lu bon amul, lu baax amul, lu bon amul. Mën nga romb nit, kanam gi neexu la, nga rey ko, amul lu lay tënk di sëñ bi. Gis nga loolu kawoo maa bu suuf si nekkoon noonu ba léegi àdduna tukki na bu yàgg. Waaw, moo seen waxee dofee bu leen si nit ñi toppoon ba léegi àdduna tukki na. Dégg nga, kon daa am lu baax ak lu bon. Ku def lu baax ñu fay la, ku def lu bon ñu fay la. Waaw, kon li dëppoog maanu borom bi ak xerangam mooy jullit ak yéefar mënuñu yem. Am na jaalu lazina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ard. Nga am na yenn saa yi nit ñi wax la ko, yenn sénégalais wax la ko ni la yàlla mën na dem ba yemal xiyam mu ni ndaxee mbaay, loolu saaga yàlla la. Ma yàlla mën na war ko. Yàlla dige wat dige ci alxuraan la am la na jahannama, nga ni noonu mën na nekk ay naxee. Te am ñu ko gëm, ah, am ñu gëm ne ay sawara yi, bon, yàlla soxorul, soxorul. Kon mooy yàlla bu ñu dugal safara dafa soxor. Da ngay ilzam yàlla dafa soxor bu dee dafa fay nit ki jëfam yu bon ci maano. C'est dangereux. Moo tax ñàkk a jàng tawhid dangereux quoi. Waaw, doo am frontière ci yàlla. Waaw, kon loolu du maanu. Ñi gëm yàlla di def jëf yu baax nga yemale leen. Ah, tey boo amee élève, jox leen exercice mathématique, kii trouvé lépp nga jox ko 20, kii faussé lépp nga jox ko 20, maanu woo. Bu la jàppee da lay sanctionné. Kon yàlla nee na ndax dañuy def ñi gëm yàlla di def lu baax comme ñi yàq ci kaw suuf, ñi ragal yàlla ak saay-saay na da leen yemale? Déedéet, mukk. Waaw, kon moo tax lii xel da koo bañ, xel mu maanu, xel mu yemb day bañ lii. Moo tax ñu la aslul jaza wala iqab dafa sax ci xel. Waaye nag léegi mu ni niki noonu la leen yàlla bàyyiloo xel ci li xew ci àdduna, ci teral ñi nga xam ne dañu fi baax ak soril ñi nga xam ne dañoo bew, toroxal leen. Mu ni waaye nag wa ama tafasilul ajziya, ama détail yu faye nag, ku ne lan la lay fay, lan ngay am, lan mooy yool ya, loolu moom xel mënu ko ndak. Loolu moom teg say ñëw ñu gëm ko. Waaw, ku def nangam nangam nangam, man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna, loolu teg sa ko indi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, maanaam ku bëgg am ay garab yoo jëmbat sa pàkk àjjana, yooyu xadis ko indi ñu gëm ko. Mais jëmmi ku def lu baax yàlla fay la ku teraanga, ku def lu ban yàlla mbugal la, loolu xel ci boppam da koo saxal. Waaw, xel da koo saxal. Kon lii moo aju ci al iman bil yawmil axir, mu nekk ponk bu rëy boo xam ni ahlu sunna wal jamaa dañ cee wuteeg kuréel yu mel ni mu'tazila yi ak xawaarij yi, maanaam wuute ci tamit ak philosophe yi ak ñenn ci munxarifu mutasawifa yi, sufiyanke yi. Wax yu garaaw ñu wax ci àjjana ak safara. Dégg nga, ñi gëm waxtaan wuju dëgg, ñoom al afifu Tilimsaani, ñoom Ibnu Arabi ak ñoom seen, gëmuñu safara, gëmuñu sawara, bal dañu am ni safara yàlla la, yàlla du lakk yàlla. Ah waaw, loolu métaphore la rek quoi. Waaw, zandaqa la al kufr wal ilhad. Naktafi bi hada, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Weeru promotion, gis nga promotion àdduna yi ni ci nit ñi di sonne. Daw gis nga Black Friday yi, gis bitig yi gaay rang dajji buntu bitig yi, ay junni junni nit. Ah, donte loolu arnaque la quoi, ay naxaate la, parce que di nga dépensé jënd loo xam ne, mais promotion. Tey gis nga fi téléphone, da ngay xaar ba promotion nga door a jënd, nga door a jënd li ngay kii. Koor nag mooy promotion jullit. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ci minbaram di wàcc wax amin ñetti yoon. Buñ ko laajee mun Jibril moo doon ñaan, bokk na ci li mu wax mooy ku ñu weeru koor ñëw ba jàll te jéggalul see barkaar, yàlla na nga torox, torox nga, waxal amin. Moo fi wax amin. Weeru koor moom lu waaye ñàkk-ñàkk kii Weeru spiritualité la, jaamu Yàlla, ci profito, ci profito, am jéggal, am ajjana, jëf yu baax day yomb, dégg nga, profito ci koor, sellal suñu koor, dégg nga, ndax koor dafa am fay gu mu jagoo. Yàlla neen ci xadis qudsi: kullu amal ibni aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Bépp jëfu doomu aadama ñeel na ko ba mu des koor. Koor moom man Yàlla maa ko moom te maa ko fee sama bopp. Wala may dañ ko xëcc ci innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri xisaab. Yàlla dina matalal aji muñ ñi seen fay ci loo xam ne amul màndaxe, amul ñaata la. Moo tax xadis la ni al xasanatu bi ashri amsaliha ila sab'i miati daaf illa siyam. Jëf yu baax de 10 à 700 lañ koy multiplier, mais koor moom Yàlla rek a xam. Maanaam koor goo sellal, éviter bàkkaar yi, dégg nga, rubba saa'imun laysa lahu min siyaami illa juu wal atash, nga wattu lool, dégg nga. Alquran, weeru alquran la. Alquran jàng ko ci naafila. Yonent bi salaam nee na: man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi, wa man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi, wa man qaama laylatal qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Ku woor weeru koor, ku taxaw julli weeru koor, ku taxaw julli Laylatul qadri, Yàlla jël jéggal bu ci nekk li jiitu ci say bàkkaar, lu jiitu ci say bàkkaar. Waaye itteewal alquran, salafu saale ñu ci bari weeru koor bal Shaaban, Shaaban bii ñu ne ñoom dañ ko doon tuddee shahrul quran. Shaaban dañ ko doon tuddee shahrul quran. Waaw, alquran rek la ñuy jublu, jàng ko, jàngalante ko. Abdullah ibn Abbas nee na: kaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada annas, wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan xiina yalqaahu Jibril, wa kaana Jibrilu yalqaahu fi kulli laylatin min ramadan fa yudaarisuhu alquran. Fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xiina yalqaahu Jibril ajwadu bil xayri min arriixi al mursala. Nee na yent dafa tabe woon, waaye ci koor daan gën tabe. Bu ko Jibril daan dikkal, Jibril da ko daan dikkal chaque guddi ci ramadan, ñuy jàng alquran, di ko ñu koy réviser. Waaw, moo tax salaf ñu bari, ñenn ñi sax danaan gàddaay seeni, imam Malik danaan gàddaay jataayu xadis yi muy fonk xadis yëpp, jublu ci alquran, dégg nga. Kon alquran dañ ko war a ittewoo at bi yëpp, weer bi yëpp, at bi yëpp, waaye rawatina koor, rawatina koor. Waaw, te lu waay sàggan sàggan sàggan, na fexe lu mu dee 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 mu jàng xatma ci koor gi, xatma koor gi, mu fexe jàng alxuraan ba mu jeex ci koor gi, lu waay sàggan sàggan. Waaw, al imaamu Shafii daana jàng alxuraan ñaari yoon ci bis bi, benn guddi benn bëccëg chaque koor. 60 fois la jàng alxuraan ci koor gi. Ñu bari ci salaf, koor bu dul koor juróom-ñaari fan la ñuy jàng alxuraan, mais bu koor gi ñëwee chaque 3 jours ñu jàng alxuraan, chaque 3 jours, ñi chaque 7 jours, ñi chaque 2 jours, ñi chaque jour. Waaw, mais fexeel ba lu mu dee dee jàngal téere Yàlla ba mu jeex ci alxuraan ci koor gi, jàng ko ba mu jeex ci koor gi, góorgóorlu ci tarawih yi, dégg nga, ah, def yiw. Dañu profité ci daamoo tamit, ndax weeru koor, surtout début bi, première semaine bi moom, première semaine koor wala 10 jours njëkk yi, Sénégal dañuy am iman quoi. Dañuy profité, dañuy profité daawa doo gis tawhid, nit ñi dañuy am iman, donte bu koor gi balaa koor gi xaaj moom iman bi wàcc, nga ay dugg ci leneen, mais da ngay profité, profité di tanbih nit ñi, di leen tahzir ci koor gi waaj a ñëw, ñu def ay fin de saison, profité mooy Yàlla déedéet. Salaf li nga naan def, Chaban la ñuy commencé ñoom seen programme koor, Chaban lañ koy commencé. Kon Chaban du weeru mooy Yàlla, balaa koor gee ñëw nga profité, boo deewee ci Chaban bi nag lay wax. Yal nañu Yàlla àggale koor, jubale ñu ay jaamu Yàlla ci koor gi,